Se retrouve pour la suite. Pendant la récréation, ñii di snap, ñii di bind message, ñii di waxtaan, ñee di naan café, ñee di fo, ñee di fecc. C'est ça, parce que la télé, c'est que de la télé. On vous souhaite encore une très bonne journée. Ca fajar ba tey ñu ngi àndandoo ak yéen ci Télévision Futurs Médias. Après, c'est pas pour rien que Yeewu Leen nekk première matinale fii ci Sénégal. C'est grâce à vous. Moo tax ñun ñuy jaay maanaa de temps en temps. Bu ngeen seetloo GFM ci suuf dañ ci bind « Nous vous devons notre leadership ». Loolu nag mooy wane rek ni yéen yéen a ànd ak ñun. Moo tax lu ñu neex def ak fu ngeen mën ci nekk, ñu ngi leen di bégee jëm ak yéen 11h 8h53. Dañuy njëkkee ci pàcc bi nga xam ne ni moom lañu jagleel lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram. Tey nag, Fatou Kiné, ñuy waxtaane benn ci ay feebar yoo xamante ni mu ngi ci livre professeur Souhaïbou Ndongo, ñu tuddee ko polyarthrite rhumatoïde, j'y arrive. Loolee xeetu ko rhumatisme la boo xamee ni ñi mu dal ñaare bu seddaay jotee dañuy sonn lool. Muy li ñu tànn pour waxtaane ko ak Fatou Kiné Deme Ñaba.
Ni nga ko waxee noonu la, Pape Cheikh, moom la ñuy waxtaanee tey. Sunu gan, wax nga ko léegi, muy professeur Souhaïbou Ndongo. Dinañu gën a gindi ci feebar bi, waaye également dinañu gindi ci téere bi nga xamante ne bind na ko, mu aju nag ci ay feebar yu bari. Bi ñuy waxtaanee tey bokk ci. Ñu daal di def rek comme d'habitude, am na benn nag récit boo xamante ne jagleel nañ ko xeetu rhumatisme boobu. Bu dee yemb nañu dem régie xoolaat récit boobu, dellusiwaat ci plateau bi. Polyarthrite rhumatoïde wala rhumatisme arthrite bokk na ci xeetu rhumatisme yi ñi gën di seetlu. Mu nekk jàngoro joo xamante ni ay articulation lay faral di jàpp, léeg-léeg mu dem ba soppi melokaanu yenn ci cëru nit ki. Rhumatisme bi nag, niñ ko waxee, ay loxo lay faral di jàpp, ay oom, articulation, ay tànk, léeg-léeg sax mu yegg ba ci mbaggi nit ki, conc, ay ŋaam, ay hanche, tëstan. Mettit wu tar nag lay àndal. Boroom xam-xam yi nag ne traitement bi lu am solo la, ndax képp koo xamante ne dangaa am xeetu rhumatisme bi, la nga war a def ca teel mooy daw kër docteur, ndax traitement bi képp mooy mën a wàññi gàllankoor yi jàngoro ji mën a indi. Léeg-léeg nag li ñu ne moom moo koy faral di yombal bokk na ci ñu naan feebaru ndono la. Léeg-léeg ñu ne nit ki na muy dundee dina koy yombal, lu ci mel ni toxum cigarette. Mu jaadu lool nag diagnostic bi ñu def ko ca teel, ndax ci seetlu itam xeetu traitement yi am léegi si mën naa tax ba jàngoro ji wàññi ko bu baax a baax, du jéggi dayoo, lu ci mel ni loofal ay cër.
Waxtaanu jàngoro boobu la nag, li moo ko sookee livre bi nga xamee ni professeur moom moo ko bind, bi nga xamee ni ñun am nañu ko ba di ko lire, donte yaa ngi ma koy wax keroog ni livre bi borom xam-xam yi la ñu ko jagleel ak étudiants yi, ñoom dañ ciy jàng. Mais ñun bi ñu ko liiree, bi ñu gën a jaaxal ci feebar yi, donte bu ci nekk garaaw na, bii nii ñu waxtaanee moom moo ñu xaw a jaaxal. Feebar buy laal ay ŋaam nag, yàlla nañ ci yàlla musal. Waaw, quand même. Tey feebar moo bëri façon.
Donc Xam nga bu ñu nee lépp xëy na luy def articulation, xëy na lépp luy def.
ŋaam yuy metti. Moo tax ñuy faral di wax naan baal ma, doguma la de, doguma la de, nit dara xajul ci moom, mbay.
Déedéet mbay, cey ŋaam.
Wallaay.
Nag nun de loolu moom nañ ci dégg rek doy.
Wallaay nañ ci dégg doy.
Xam nga noonu wax kat moom feebaru ngaam jiwu ko.
Wallaay àndul ak ŋaam yi metti.
Déedéet, kon de professeur.
Gindi ñu.
Waaw, nunu gindi tamit te waxaale nu tamit lan la Ba nga xam ne daal ŋaam moom daal du ci bokk.
Ce qu'il faut faire, waaw. Fatou Kiné.
Voilà, tonton Mbaye, voilà professeur, xam naa rek ni ñu ko waxee, feebar bi bokk na ci li nga xamante ni moom dëxañ nga ko ci téere bi, syndrome généraux systémique. Di nga ñu gën a gindi ci baat yooyu. Mais d'abord feebar bi nga xamante ni moom la ñu tànn tey waxtaane ko, signes yi, maanaam lan la nit ki war a seetlu bu fekkente ne njoxtu na ni feebar bi am na ko, signes yu njëkk yi, professeur, gannaaw bi ñu la nuyoo.
Maa ngi lay jaajëfal madame Deme, di kontaan lool ci ñëw bi ma ñëw fii pour waxtaan ak yéen ci lu ñu itteel, wàllu rhumatisme, parce que dañuy jànkoonteeg moom lu ëpp ci hôpitaux yi. Rawatina nag feebar bi nga tudd, ñu koy wax polyarthrite rhumatoïde. Ndax lu may njëkkee mooy bu ñu nee rhumatisme dafa nekk pàcc bu yaatu. Lépp lu dal nit te laal yaxam wala mu laal articulation, mooy fi yax yi tase, wala mu laal muscle yi, mooy suux yi, wala nerf yi, ñun loolu la ñuy tuddee rhumatisme. Ci biir nag dafa bëri ay pàcc. Mu ngi mel ni nga wax ni nit ki Njaay la sant. Ñi sant Njaay bari nañu trop. Donc soo defee dichotomie boobu dina gën a yombal nit ñi déglu. Ñaareel bi nag, li ci am solo ci polyarthrite bi mooy dafa bokk ci pàcc bu mag bu ñuy wax rhumatisme inflammatoire. Ba pare nag Sonolaate bi mu ngi jóge ci métit bi muy joxe. Lu ëpp di ñëw guddi bi, nga xam ne nit bi du nelaw.
Wallaahi.
Ñaareel bi, yax yi di newi, maanaam articulation yi, et mu tere ko def activité am yu bari. Donc ci gàttal daal, feebar bi nu muy ñëwee ci nit ki mooy métit lay doon ci articulation yi, rawatina articulation loxo yi ak tànk yi. Et métit boobu lu ëpp guddi gi lay nekk, ba nga xam ne nit ki du mën a nelaw, boole si nag di newi.
D'accord.
Mais feebar bi, lan moo koy
Voilà, lan moo koy indi?
Alors li koy joxe bari na, mais ñaari facteur lañ ci jàpp. Lu ñuy wax ñun facteur génétique. Nga xam ni Donnonte la.
Mooy bi ñuy doon. D'accord.
Mais nag loolu tekkiwul ni koo xam ni sa waajur am na ko rek, automatiquement da nga koy am. Waaye ku ko sa waajur am, yow yaa ëpp malchance am ko keneen ki nga xam ni waajuram amu ko.
Nees nga koo am.
Loolu mooy premier facteur bi. Te loolu am na gènes yu bëri yoo xam ni gëstu nañu, notamment dans les pays occidentaux, ba xam exactement yan gènes ñoo ko gën mën joxe.
Ñoom ni ñu farloo.
Voilà. Ñaareel bi facteur mooy li ñuy wax facteur environnementaux. Maanaam li ngay jànkoonteel ci sa environnement. Bokk na ci, xam nañ tey ni lu nit bi lu mu ëpp lu muy tux, feebar boobu gën ko yab.
Wallaay.
Jàpp nañ ci suñu mbokku jigéen yi que consommation de sel, loolu ci données yu bees la yu génn.
Xorom bu bëri.
Xorom bu bari mën na bokk ci facteurs yi nga xam ni daf koy joxe. Entre autres. Donc daal lu ñu mën a wax ci gàttal mooy am na génétique, am na
Est-ce que mën nañ ko boole ci maladie rare yi, feebar yu rare yi wala?
Déedéet, fu mu nekk nii nag mënatuñ ko ci boole, ndax bokk na ci yi nga xam ni bari na trop, wax dëgg yàlla. Waaw, ñu ngi jànkoonteeg moom lu bari. Maanaam daal mën nañ ni mooy rhumatisme inflammatoire bi gën a bari ci àdduna bi. Foo dem ci àdduna
bi bi ñu liiree sa livre bi, li ñu jaaxal mooy ñun fii Sénégal ay tuberculose la ñu xam, ay paludisme, ay yenn feebar yu siiw yi. Et pourtant daf ci bëri ay feebar yoo xamante ni ba ci man mii ak ñenn ñiy jaay intellectuel wala xam-xam xamuñu sax turu feebar yooyu. La preuve, bi ñuy préparé émission bi, j'ai eu du mal pour prononcer turu feebar bi ñu tànn ci livre bi. Lan moo waral loolu? Manque de communication, manque de sensibilisation, ñàkk njàng mi la? Lan moo waral feebar yu bëri ñun xamuñu ko? Di nga gis sax ku yaxam metti, ñu ne bon, dafa feebar, seddaay bee tax. Yenn saa yi ñu doxaale ak feebar ba deewaaleeg moom te duñu xam ne lii moo ñu daloon.
Alors question bu pertinente la, parce que loolu bokk na ci ñun li ñu poussé ñu bind ouvrage bi, entre autres. Parce que bind ouvrage aussi ci suñu métier la bokk. Ndax nous sommes universitaires, di yëngu ci wàllu recherche. Donc dañuy faral di partager suñuy recherche. Et pour ñu mën ko partager, defe naa canal bi ci gën a yomb mooy ñu bind ko, ñeneen ñi lire ko, wax ci seen xalaat. Mais ñun li ñu gën a poussé ñu bind ko aussi, mooy dañuy jànkonteeg feebar bi ci biir hôpital, di gis nit ñi nu ñuy yeex a ñëw hôpital ndax ñàkk a xam ko.
Ñàkk xam kay.
Polyarthrite boobu ma la wax, ñuy wax léegi nii, seetlu nañ ci recherche yi ñu def fii Dakar te jigéen mën na nekk Dakar am polyarthrite, toog 5 ans avant muy egsi ci spécialiste bi biir Dakar. Te Dakar ñëpp xam nañ ni quand même bëri na ay médecins, bëri na ay spécialistes.
Dëgg la de.
Donc ñu xalaat jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ci zone yi gën sori te mënuñu jotee ci médecin bi. Donc loolu tax na ñun bu ñuy recevoir malade yi, malheureusement dañuy ñëw ak état bu doy waar. Boo xoolee ci biir ouvrage bi, am na ay photo yu wane, wax dëgg yàlla, état yoo xam ne xaw na sori. Donc il faut que ñu gën ko vulgariser pour nit ñi gën ko xam d'abord, pour que suñu yëgee dara ci seen yaram ci wàllu rhumatisme, ñu xam ni rhumatisme bi kat mën na nekk rhumatisme boo xam ni banaalul, mën na indi jafe-jafe ëllëg. Ñu teel a jóg. Beneen bi aussi, pour suñu collègue bu médecin yi ñuy liggéeyal, ñu mën ci échanger pour que diagnostic bi gën gaaw.
Parce que man doguma la. Maa ngi wax naa la ko sànq, dama amoon sama benn jigéen boo xamante ni moom bi mu juddoo ba ni mu amee ay 10 at ak lu teg, day jékki-jékki partie bu nekk ci yaram bi day metti, du neew yi, mais métit boo xamante ni li muy yëg day yooxu. Toog na ay at yu bëri ba ni mu amee possibilité dem ci dëkk yu mag yi. Bi mu demee France, ñu xool ko ne ko: yow ndekete bi nga juddoo ba tey da nga am feebar bu tudd fibromyalgie.
Tout à fait.
Te moom saa yu ko affaire bi daanelaan, dañu koy jox ñokket pour mu calmer douleur bi, dem ñu dàmpal ko ko, moccal ko ko, takkal ko buum yooyu. Waaw, fasal ko ko. Après mu xaw a sedd. Bi mu demee nag ci tubaab bi, ñu ne ko feebar bi nga am mu ngi tudd fibromyalgie. Kenn mësul gis loolu.
Waaw, xam nga ndax xeetu rhumatisme yi dañu bari.
D'accord.
Ki yara yaxam di metti wala muscle am wala articulation mën na nekk lu nekk. Et parfois, exemple bu ñuy jox souvent étudiants yi, yow bu sa bopp dee metti, ñu jox la paracétamol mu tane. Mais ki la ko jox mën na am daf la rey.
Soo ko waxee nit ñi duñu ko mën comprendre.
Wax nañ ci léegi,
Ndax su fekkee ni yow yaa ngi commencé lu mel ni par exemple méningite, nit ñi xam nañ ko, moo gën a siiw, moo tax ma jël exemple boobu. Nga xam ni soo jëlul antibiotique ci 2 fan wala 3 fan, feebar bi mën na la rey. Donc suñ la joxee paracétamol mu xaw a sedd, yow nga dem liggéey wala nga ñibbi, jàpp ne yow wér nga, da ngay retarder li ñuy wax la prise en charge effective. Loolu moo tax approche diagnostic bi, maanaam xool ba xam lan moo la dal pour ñu mën la faj, am solo trop ci wàllu wér-gu-yaram. Ndax ci traitement yi dafa am ñaari pàcc, te ci xeetu feebar yi la gën a feeñee. Lu ñuy wax traitement symptomatique. Traitement bi nga xam ni mën nañ ko tuddee traitement nëpp nëppal, dafay tane rek. Ak lu ñuy wax nag traitement étiologique. Nga xam ni dañuy xool ba xam fan la problème bi nekk, ñu jox la garab yoo xam ni dina mën a freiner maladie bi.
Mais est-ce que bokk na ci feebar yi nga xamante ne également dafay wér? Parce que ñi ngi naan que maladie chronique la, wala tey am na xeetu traitement boo xamante ni mën na tax nit ki soit maladie bi du développer wala mu arrêter définitivement?
Voilà, parce que jaaxal nañu bare nit. Tout le temps comme mu mel ni ay sciatique, lu mu munti doon, tout le temps da ngay dégg nit di la wax jàngoro yoo xamante ne boo sàgganee moom ngay deewaale. Li nga mun mooy naan ay garab rek mu tane, mais du mës a wér. Loolu est-ce que
Waaw, loolu am na ci spécialité yépp. Am na feebar yoo xam ni soo ko amee mën nañ ko faj mu wér. Ki siburu mën nañ ko jox garab mu wér, fàtte siburu bi. Ki nga xam ne si articulation am na infection, maanaam benn microbe dugg si, mën nañ ko jox antibiotique, jox ko garab, rhumatisme boobu dafay wér. Mais nag xeetu rhumatisme yi ñoom du ñu wér. Mais du ñu wér tekkiwul ni waruloo ko faj. Lu tax? Parce que nu mu songee yax yi ak articulation yi, su dee am nga traitement bu baax, yow mën nga nekkaale ak sa feebar di jël garab. Te garab yooyu au début mën na bari, mën na diis, mais loo gën a respecter sa traitement, parce que traitement bi dafay freiner évolution maladie bi, garab yi di nga dem ba mu wàññeeku bu baax. Et puis nga am jàmm, doo am métit, say articulation du ñu déformé wu.
Mais est-ce que juraat tamit yeneen feebar?
Mais nag Aspect bi important te ma bëgg ci insister mooy feebar bi dafa bokk ci lu ñuy wax maladie systémique. Maladie systémique mooy feebar boo xam ne du yam rek ci benn pàcc. Bu dee xol bi rek mooy metti, mën na nekk maladie simple la, mën nañ ko tuddee noonu. Mais bu dee feebar bi mën na jàpp xol bi, mën na jàpp articulation yi, mën na jàpp bopp bi, dafa tas ci yaram bi, loolu la ñuy wax maladie systémique. Donc rhumatisme bi boo ko amee, su dee fajuloo ko, non seulement dina gën a sonal yax yi, mais dafay dem ba song xol bi, wala mu song foie bi, wala mu song rein bi. Loolu mën na dem ba yóbbu bakkenu nit bi.
C'est vrai que Fatou Kiné tànn na feebar, mais parmi feebar yi nga waxtaanee ci livre bi, gis naa ci amaigrissement ak yeneen xeetu feebar, muy feebar yi ñu naka lañ koy tuddee, yu ñu kii noonu rek. Waaw daal, jëkk moom dafa jeex léegi del lekk, et pourtant am na ci ay yoo xam ne ay signes feebar la, lu ci mel ni amaigrissement par exemple, jékki-jékki rek di jeex te doo yëg benn métit.
Tout à fait. Xam nga loolu ci ouvrage bi moom lañ tuddee li ñuy wax syndrome généraux. Maanaam lu général, ndax ci médecine dafa am lu ñu mën tuddee syndrome spécifique. Maanaam yow su sa xol dee metti, da ngay mën nga jóg jubal ci cardiologue parce que xam nga ni sa xol mooy metti. Su sa articulation dee metti, mën nga dem ci rhumatologue parce que yow malade bi déjà xam nga ni lii moo lay metti. Mais soo toogee di jeex, jeex boobu mën na doon lu nekk. Mën na nekk problème rhumatisme bu indi jeex bi te yax yi feeñagul. Mën na nekk problème mu xol, mën na nekk problème mu rein, mën na nekk sax feebar yu gën a doy waar lu wàllu cancer.
Dëgg la.
Donc loolu d'emblée yow amuloo orientation. Donc il faut que nga dem ci médecin mu xool la déjà pour mën la jox une orientation. Loolu la ñuy wax nag syndrome général, parce que ça peut se rapporter à tous les organes.
Mën na gën a garaaw quoi. Gis naa tam ci page bu njëkk bi, à part préface bi, gis loo xam ne dama koy faral di gis fii ci Ndakaaru, muy ay weeyu wow, ah, des ongles secs cassants yu weex tàll, te nit ñi dañuy diw rek nëbb noonu, alors que gis naa ni mun na am ay feebar yu nekk ci suuf. Gis naa tamit tuñ yi di def ay góom noonu noonu muy xare. Ah, ngeen baal ma, xam naa am na ñu naan cam, mais bon, ça peut arriver à tout le monde. Ay tuñ yu xarak yooyu, ñun ñaare dañ naan feebaru guddi la, wala da nga amoon fièvre ci guddi gi moo tax nga yeewoo ak tuñ yu def ay góom ci mboro mboro la tudd xam mbori mbori yooyu yëpp. Ñun daal ñun dañoo sàggan nag, ah professeur.
Ouais.
Waaw, enfin mën nañ ko bañ tuddee sàggan.
C'est ça, dañu sàggan. Moi j'en fais partie, ah man la, ñun ñëpp la, ah ñiy seetaan peut-être yéen borom xam-xam yi. Suñu borom jàppale na leen ci xam-xam, mais ñun ñi nekkul ay borom xam-xam dañu xaw a sàggan.
Mais Baye Cheikh, léeg-léeg nit ñi dañuy ragal hôpital.
Loolu la.
Parce que tey boo gisee tey nii professeur son yi bu waxee, da lay jox courage Pour nga dem.
dem.
Parce que wax bi dafay tegu ci yoon. Day waaw day Du metti daal, du nekk loo xam ne lii soo ko déggee rek da ngay dal di dootu am courage dem.
Dem di saytu sa yaram.
Mais moom boo déggee ni mu expliqué, da ngay soo amee feebar da ngay am courage ne kii daal may fekki, docteur bi may fekki.
Di nga sentir maîtrise.
Ah dëgg dëgg Waaw, di nga wér sax tuuti laataa ngay àgg ci moom.
Dalal xel.
Te loolu nag dafa am solo. Docteur buy dalal sa xel.
Man question bi ma mujjoon joxewaat Fatou Kiné, nga baal ma de, xam nga invité yu am solo yi bu ñu ñëwee ñun dañuy njëkkante ak yow.
Profito laajte.
Mais noonu la.
Waaw, dañ ciy profité rek. Waaw, yooyu yëpp da ciy am.
Parce que man maay dem defi liggéey bi sur le terrain su ma ñëwee normalement.
Waaw, waxal ci wey professeur ak kii bi. C'est vrai que gëstu bi mu ngi ci livre bi bu baax, même si livre bi spécialiste yi nga ko jox ak yenn ci borom xam-xam yi.
Étudiants yi.
Après di nga tontu ci question boobu ginnaaw wey ak gémmiñ gi, population bi maanaam ñun fo lu tax nga fàtte ñu, qu'est-ce qu'il faut faire pour pouvoir comprendre yenn ci ay feebar yi. Mais d'abord nga tontu ci comme ni ko Garmi waxee, wey ak tuñ yi d'abord.
Tout à fait. Waaw, xam nga nit dañuy wax ni séparation bi ñu def pour les spécialités, pour mieux organiser le travail la. Mais nit en réalité lépp dañu lié. Organes yëpp ñoo lié. Et loolu mën ngeen ko jël exemple si yéen lu ngeen di def nii. Je pense que soo amee caméra te amuloo son, je pense que sa liggéey bi du sotti. Et organisme nit aussi noonu la demee.
Noonu la, d'accord.
Et particulièrement feebar yi, li ci am solo mooy, et encore une fois ma bamtuwaat ko, dafay tas si yaramu nit. Ni muy laale yax yi noonu la mën laale wey yi, noonu la mën laale karaw bi. Boo xoolee si biir, am na si jigéen yoo xam dañ dem ba amatuñu dara ci karaw ndax feebar bi. Et loolu yépp nag li koy waral mooy maanaam mécanisme intime feebar bi la. Xëy na du mën a xaj ñu développer ko ci plateau bi, c'est assez spécifique, mais ça se comprend très très bien, le fait que jàngoro bi di mën jàpp wey yi, di mën jàpp articulation yi, di mën jàpp xol bi ak yeneen.
D'accord, Alfie.
Rebondir léegi bi ma ko déggee muy wax, parce que xam nga man lekk bi rek moo ma soxal. Donc ma doon dégg léegi consommation xorom. Parce que fii nit yi dañoo am habitude, bu ñu nee xorom, xam nga du waxuñu la xorom bi nga xamante ni moom la ñuy def ci li ñuy togg, mais dafa am nit ñoo xam ne bu ñuy lekk dañuy jël potu xorom teg ko seen wet di dolli.
Di wis.
Di wis.
Tout à fait.
Parce que dafa am benn taux xorom boo xamante ne grammage boo xamante ne moom la sunu yaram di soxla journalièrement. Mais am na ñoo xam ne bu ñuy lekk dañuy jël ay bouillon di ko dolli, wala di jël xorom di ko dolli. Dama yaakaar ne ñooñu tamit war nañ leen wax ne li ñuy def danger la. Parce que am na ñoo xamante ni seen làmmiñ dañ koy dem ba tàmb, lu ñuy lekk rek dañuy jël xorom teg ko ci seen wet rek di dolli.
Tout à Xam nga même en dehors rhumatisme yi sax, xorom moom baaxul ci dara, xorom bu ëpp.
Waaw, di dolli.
Déjà dafay yëkkati tension. Loolu c'est vraiment connu, cardiologue yi xam nañ ko bu baax. Dafay yokk yaram aussi, parce que ndox sodium bi moom mooy yóbbaale ndox bi. Ñun bu ñuy wax ni def leen régime, dañ leen di wax compliqué wul. Li ngay lekk bu mu niin, bu mu saf suukar bu mu ëpp, bu mu saf xorom. Soo wàññee ñett yooyu, di nga continuer lekk lu nga doon lekk nu nga ko bëggee, et puis di nga jeex.
Et puis wolof Njaay sax da koy wax, lu ëpp tuuru ba ci lekk bi ñuy lekk, boo ko lekkee lu ci ëpp rek day tuuru sa yaram, bu tuuroo def la feebar.
Maintenant nag ci wàllu rhumatisme yi dafa ñëw yokk ci dolli ko. Clairement que lu nit bi di consommation selem mu yokku, mu gën mën a am malheureusement rhumatisme inflammatoire comme bu ñuy waxtaanee nii.
Voilà. Voilà, merci Fatou Kiné.
Waaw, jaajëfal ko rek. Xanaa mu tënk ko rapidement, Pape Cheikh, ci xeetu rhumatisme yi ñuy waxtaanee ak yooyu ñu naan feebar la boo xamante ni xëy na da nga koy faj sa giiru dund, mais ñi ko am nan la ñu war a comporter woo pour que vraiment feebar bi mën a oyof ci ñoom, ñi ko amul également yan moyen la ñu war a jël ngir mën ci fegu?
Approche bu simple mooy loo xamul da ngay laajte. Soo yëgee dara ci sa yaram te yow nekkuloo médecin, da ngay dem nga rab nga jege médecin mu wax la exactement lan ngay yëg ak lan nga war a jël. Moytu man jëloon naa lii, lii laa amoon à côté, lu ñuy wax automédication. Loolu baaxul. Parce que même ñun médecin ci suñu biir.
Ki nekkul spécialiste ci domaine bi, bu moom si boppam bu si amee problème, day dem ci collègue am bi am spécialiste spécialité boobu. Donc loolu vraiment c'est une recommandation forte. Koo xam ni yëg nga dara ci sa yaram, bu dee wàllu yax wala wàllu kii, nga dem seeti un rhumatologue. Mën nga njëkkee sax ci médecin généraliste, mu gis la. Dina la mën a faj parfois wala mu orienté la. Loolu vraiment mooy li njëkk. Ñaareel bi aussi, nous sommes aujourd'hui à l'ère du partenariat thérapeutique. Maanaam médecin bi léegi dafay séddoo ak malade bi information yi. Dañ koy faral di wax souvent étudiants yi: malade bi ngay recevoir, peut-être que yow bi ngay consulter, moom mu ngi ci salle d'attente bi, mais mi ngi yor tablette am di lire ci feebar bi ko dal.
Dëgg la.
Kooku mënatuloo ko jàppee comme benn objet boo xam ni mën nga naan ko xa defal lii obligatoirement. Donc da ngay waxtaan ak moom, ngeen échanger ba ngeen trouver par rapport moom ak son environnement, ses contraintes au plan social et même financier, di ngeen mën a trouver loo xam ni moom dina mën a régler problème am, faj ko dans la durée, parce que ça ne sert à rien nga commencer traitement boo xam ni du sori. Am na ci feebar yi médicament yoo xam ni benn boîte bi rek jar na lu ëpp 1 million.
Wallaahi.
Nga loolu am na ñoo xam ne soo leen ko bindalee, traitement bi du sori. Am na à côté garab yu baax yoo xam ni boîte bi 5000 francs lay jar, donc c'est accessible.
Dëgg la.
Donc lu ñuy prôné daal mooy loo yëg ci sa yaram te xamuloo ko, nga dem ci personnel de santé. Soo demee nga am ouverture, ngeen waxtaan, mu seet la, wax la lu la daal.
Professeur, yow fu ñu la mën a fekk? Da ngaa baax de yow de. Xam naa ñi seetaan moom bëgg nañu xam soit sa cabinet, ban hôpital nga nekk, pour ñëw di la seet si, parce que ñun lii la ñu bëgg, borom xam-xam yuy dalal xel.
Xam nga Baye Cheikh, man soo masaan wax fi affaire feebar, je ne participe.
Wallaay, doo participer, wallahi.
Mais bi moom vraiment, man daal gis naa daal loo xam ne daal.
C'est vrai hein, c'est vrai hein. Moi j'ai rencontré un jour, j'étais dans un cabinet, j'étais un peu malade, ma dem seeti spécialiste, mais comment il a parlé avec moi, su bis boobu laa ko la ragal dem. Il m'a tellement mal accueilli, il m'a mal parlé, et il y en a tellement. On dit pas que ñëpp noonu la ñu mel, am na ñu baax ñu mel ni professeur Soy Voilà, te feebar, nit bu feebar moom, dalal xelam rek mën na, waxtaan wi rek mën na ko wéral.
Boo ñibbee sax da ngay gën a feebar.
Mais Baye Cheikh, man mi mas naa entré, xam naa ni kooku mi ngi maa dégg, na ma baal.
Waaw.
Dama ko jox sama baaraam bi rek de. Fekk da doon bëgg a seet deret bi la war a seet. Mais ni ma jëlee puso bi.
Wallaay.
Laa ilaha illallah. Man ko yow.
Yaa ngi may rey de.
Loo def nii?
Bay géwél kenn du ko def nii.
Waaw, mais xam naa dafa nekkul woon ci jour am rek. Mais globalement.
Fuñ la mën a fekk, professeur?
Waaw, moi je suis à Le Dantec.
Ok, hôpital Le Dantec.
Ouais, je suis universitaire.
Non, di nga tax ñu ñëw chaque jour Le Dantec, même bu ñu feebarul dinañ ñëw di lay seet si de temps en temps. Merci d'être passé nous voir.
Fan si Le Dantec?
Pavillon Lavéran.
Lavéran, d'accord. Merci Fatou Kiné.
Voilà, merci également Pape Cheikh, di ko jaajëfal bu baax professeur Sohaibou Ndongo, ndax waxtu bi xat na lool ci ñoom. Mais lu mu xat Voilà, wuy si ñu.
Bàyyi na lépp ñëw.
Ñu di la jaajëfal bu baax a baax. Yaakaar naa li nga développé fii yépp, askan wi dinañ ci mën a sukkandiku ngir mën a fegu ci jàngoro ji nga xamante ne ni nga ko waxee, bari na lool li ñu koy seetlu fi mu ne nii ci Sénégal ak yeneen i réew. Jaajëfal nañ la bu baax a baax. Yéen it mbokk yi, ñu jaajëfal leen, dig leen daje alxames bi di ñëw incha Allah ci beneen rubrique santé yeewu leen.
Voilà, ñun nag am nañu chance am livre boo xamante ni professeur moo ko bind, jagleel ko spécialiste yi, ñu tuddee ko syndrome généraux et systématique. Donc ñun dinañ koy lire comme ça ñu gën a xam systémique plutôt, maanaam systématique. Merci Fatou Kiné, merci beaucoup professeur, ñu ngi lay gërëm bu baax, nga nuyul ñu waa hôpital Le Dantec. Dañuy desandi ba léegi ci domaine bi, parce que garab am na buy faj, waaye garab yi itam ñu saxal ñoom, garabu mango yëpp garab la, garabu màdd garab la, garabu siddéem garab la, garabu garab daal garab la, on les appelle des plantes. Waaye garab yooyu nga xam ne ni mën nañu koy am mu ñuy jëriñ, di créer ay garab yu ñuy fajoog ñoom seen yenn saa yi mu feebar. Garabu mango par exemple mën na feebar, et am nay spécialistes yoo xamante ni ñoom li ñuy def mu ngi tudd phytopathologie, comment bien soigner les plantes avec des huiles essentielles et des extraits de plantes.
Exactement Pape Cheikh, et c'était hier la ñu demoon à l'université Cheikh Anta Diop, laboratoire phytochimie et de protection des végétaux, rencontré fa professeur le docteur Nala Mbaye, donc nekk enseignant chercheur département bio-végétal. Donc moom phytopathologiste la. Bi ma koy laaj lan lay signifier, daf ma doon expliquer ne nit bu feebaree ci médecin lay dem, animal bu feebaree dañ ko yóbbu ci vétérinaire. Donc garab yi nga xamante ne mooy jur Ay fruits yi ñuy lekk, légumes ak ay dugub ak yooyu yëpp, garab yooyu mun na feebar. Et d'habitude garab yooyu bu feebaree, dañu seetlu ne ñiy bay dañuy jël pesticide rek sotti ko ci tool bi.
Man xam naa lundi du ma ñëw, dinaa demander permission parce que sama garabu corossol bi dafa feebar. Donc dama koy yóbbu hôpital pour mu faju.
Yóbbu ko ci professeur Nala Mbaye, dina la defaral test pour wax la garab bi lan moo ko dal. Et puis li mu seetlu mooy Sénégal, boo dee xool, chaque année dañuy dépenser 10 milliards pour jënd ay pesticides pour agriculture bi. Donc déjà c'est très cher, pesticides c'est dangereux pour l'environnement, c'est prouvé. Et bu fekkente ne yenn concentration yi dafa nekk ci fruit bi ñuy consommer après, mun na bon ci nit ki. Am na ci yoo xamante ne sax mun na dem ba jox ñu ay cancer. Donc loolu moo tax moom il fait des recherches pour mun faj garab yi feebar à partir d'extrait de plante, maanaam loo xamante ne ci plante lañ ko retiré wala ay huile essentielle. Mais balaa ñuy egg ci loolu, dañuy xool déjà bu gisee benn fruit bu feebar par exemple, naka lay déterminer ban feebar moo ko dal, avant ñuy ñëw ci deuxième partie bi pour wane nu ñuy extraire extrait de plante bi ak tamit huile essentielle yi.
Fii banaana la bu nga xam ne dafa am feebar. Feebar bi, mandarga bi mooy tache yu ñuul yi. Léegi pour ñu xam ban xeetu microbe moo indi tache yi, dañuy commencer bu ñu jëlee échantillon bi. Gis nga ni étudiante bi Claudia di def, dafay dagg tache yooyu, dugal ko ci eau de javel, ndox ak eau de javel, ba nga xam ni bépp doomu jàngoro bu nekk ci kaw bu bokkul ak jàngoro bi ñuy soxla daf koy rey. Bu ko fa defee ci lu tolloog benn une minute, mu dindi ko, dugal ko fii ci eau distillée stérile, maanaam ndox la bu nga xam ni ndox bu set boo xam ni amul benn doomu jàngoro. Léegi bu ko génnee foofu, parce que doomu jàngoro bi dafa am li ñuy wax milieu de culture, donc ci biir milieu bi fa lay jël tache bi bi mu stériliser, mu dugal ko foofu. Mais nga gis ni toujours buy liggéey benn genre ni nga tuddee mbaar, mbaar bi ngay gis ni moom la ñuy wax hotte, bu nga xam ni du mën a am benn contamination bu jóge ci biti mu dugg. Léegi bu stériliser, mu jël ko nag soo ko dugal ci milieu de culture bi. Léegi bu defee nii ba pare, dafay jël lu ñuy wax parafilm, ah, daal di koy wërale ci, daal di fermer boîte bi, da koy tëj, da koy tëj rapidement, un tour suffit. Léegi nag bu ko tëjee ba pare, dañ koy dal di dugal ci beneen néeg bu ñuy tuddee étuve, boo xam ni dañuy régler tàngoor yi wala température bi. Bu ñu ko régler ci lu tollook 25 degré. Buñ ko fa dugalee lu tolloog 2-3 fan, di nga gis ni doomu jàngoro bi li ci newoon mi ngi nii, dafa commencé génn. Lii mooy champignon bi génn. Léegi waaw, gis nga bi mu ko génnee ci néeg bi ba mu am 2-3 fan, nga gis ni doomu jàngoro bi bi ci newoon génn na. Waaye ci ñun loolu rek sax du doy. Bu yamee fii, day jëlaat, daggaat ko, daggaat ci tuuti ci doomu jàngoro bi, defaat ni mu defoon ba nga xam ne day am lu ñuy wax colonie pure. Maintenant colonie boobu dina ko denc lu tolloog encore semaine. Bu ko dencee semaine, ñu dem fële ci microscope bi xool. Il faut ñu wane preuve que doomu jàngoro boobu kat moom mooy indi feebar.
Neexul ba neexul nag, waaye ñun Yàlla rek moo ñuy sàmm, parce que ce qu'on a vu là, ñun ñëpp bi élément bi jàllee, banaana bi, xeetu banaana bi surtout, ñun dañu ko bëgg bu tooy bu buuj bi. Kii ay dara bienvenue, yow da nga ko bëgg, dégg naa da ngaa bëgg xeetu banaana bi.
Non, man banaana bi ma gënal, xam nga ni mu nooyee noonu. C'est tellement facile à avaler. Bu ni waa buuj buujee, comme a dit tout à l'heure kii, man boobu ma gënal.
D'accord, garmi Yàlla ñuy sàmm.
Non, Yàlla ñuy sàmm, Baye Cheikh. Xam nga léeg-léeg nga lekk banaana bu mel nii. Di maar dee taali. Même moom daal lépp daal kenn mënu ko wax.
Walaay kenn mënu wax.
Télévision daal.
Yenn saa yi sax am na papaye yu papaye la.
Waaw, papaye yoo xam ne mbay day kii ca kaw dolli ma.
Dolli ma la.
Waaw, kii bu mooy man nag, man boobu dama ko bëgg, mango bu gàtt la quoi.
Dolli ma la tudd, mais boobu léeg-léeg da nga koy laal mu yàqu, da ngay lelli rek.
Dagg li.
Ndekete erreur la.
Mais loolu laa doon wax professeur bi démb, ma ne ko man mango yi nga ma woon ne dafa feebar, parfois dinañ jënd mango dugal ko ci frigo wala nga teg ko.
Oui, mu mel noonu.
Côté bi yàqu ngay bi nga gis ni mooy yàqu, donc koy dagg rek lekk li ci des. Et ça, je sais pas, xaw ma ñaata yoon laa ko def. Et je pense que nit yi xaw ma ñaata yoon la ko nit yi def.
Oui, mais kon li mu ñu woon ni banaana bu feebar la.
Banaana bu feebar la. Alfi, li ma doon laaj, est-ce que bu fekkee lekk nañ banaana boobu mun na néfaste ci ñun? Am na feebaru fruit yoo xamante ne dafay néfaste ci organisme nit. Parce que day dugg ba ci biir fruit bi et que li ko feebar mun na la feebar yow. Mais am na yoo xamante ne day feebar fruit bi te du néfaste pour yow. Te ñoom bu ñu demee ba dem def recherche ba xam li dal garab bi nga xam ne fi la banaan bi jógee, pour am preuve dañ koy jël injecté ko ci yeneen fruit yoo xam ne dara jotu leen. Bu ñu gisee ne même feebar bi génn na, ñu xam ne feebar bii moo leen dal. Bu ñu defee loolu ba pare nag, dañuy dem def ay recherche pour xool naka lañ koy fajee.
Mais ñoom naka la ñuy fajee plante yi, fruits yi, naka lañ leen di fajee?
Extrait de plante la ñuy jël. Dugal ko ci milieu de culture bi mu ñu wan sànq, mooy li am ay moisissures. Pour xool ban extrait mooy gën a tax moisissures yi du développé wu. Ak ban concentration lañ ciy def pour mu bañ a développé wu. Donc wan nañu naka lay génnee extrait de plante bi ak huile essentielle yi muy fajee plante yi, ak tamit naka la ñuy defee expérience bi pour ensuite mun ko yóbbu ci tool yi. Mun nañ ko xool ñëwaat.
Daal di fermer boîte kii. Garab bu ñuy wax Carapa procera la. Reen bi moom la ñu jël dëbb ko. Buñ ko dëbbee ba mu mokk, ñu daal ci def ndox wala def ci alcool, def lu ñuy wax macération, maanaam mën na fi fanaan guddi wala ñaari fan wala ñetti fan pour tooke bi na ci garab bi génn. Léegi bu génnee, dañuy def lu ñuy wax filtration, da koy filtrer, xent ko ba nga xam ni li am solo ci poudre bi moom mooy nekk fi. Pour yóbbu ndox bi, dañuy jël liquide yi. Am nañu ay collaboration fële ci département chimie, ñoom Karim Diaw, bu am na professeur Ndiaye ma nga fa. Bu ñu demee, ñu utiliser lu ñuy wax évaporateur rotatif, ñu xëcc ndox mi ba nga xam ni extrait bi rek moo fay des. Extrait bi moo nekk nii, mooy lii. Bu ñu yóbboon ndox bi, extrait bi moo fay des. Xam nga boo jëlee orange, boo koy xolli, xam nga xollit bi soo ko pressé rek di nga sentir parfum. Parfum boobu huile la, huile essentielle, dafa volatile, mu lay xeeñ. Léegi ñun naka la ñuy def pour extraire huile yi? Gis nga fii ñu ngi fi extraire huile essentielle bu eucalyptus. Donc bu ñu demee ñu jëli huile, ñu jëli xob yi, dañ koy dugal ci appareil bi. Kii extracteur la, gaz baa ngi ci suuf. Léegi xob yi nga teg ko ci kaw ba nga xam ne du laal ndox bi. Léegi su baxee, vapeur yooyu di cóolóol, li nga wax vapeur ci wolof, cóolóol yooyu di génn mooy dugg xob yi, dugg ci biir cellules yi, éclater cellules yi, mu libérer huile bi. Léegi huile bi bu ñëwee mooy jaar ci tuyau bi, def fii lu ñu tuddee condensation. Ah, maintenant bu condensé nga récupérer ko fii ci suuf. Kon fii mélange la ndox ak huile. Gis nga léegi bu ñu jëlee mélange huile ak ndox bi, ñu sotti ko fii. Li nga gis nii ci kaw nii te mu tuuti lool mooy huile essentielle bi. Wa may wax sànq ni loolu moo tax huile chère. May wax ni boo jëlee 30 pétales de rose, benn goutte huile nga ci am. Boo jëlee 1000 kilogrammes de jasmin, benn litre képp nga ci am. Maanaam rendement yi dafa faible. Les rendements avoisinent tournent autour de 1 %, mais c'est des rendements yu nga xam ni dina, c'est variable en fonction des espèces. Mais gis ni suñ paree nag, dañ koy daal di décanter. Mooy huile essentielle. Maanaam léegi am nga extrait de plante, am nga huile. Léegi sooy préparer milieu bi nga xam ne fa la champignon bi di dund, da nga ko fay dugal, mélanger ko ba nga calculer concentration bi. Bu ko defee nga daal di jël, comme ni ñu ko wane woon sànq, doomu jàngoro bi, teg ko ci milieu bi, nga xool moom naka la fay dundee. Boo ko defee nga gis voilà résultat yi nga am. Boo ko fa dugalee nga gis ni kii mooy boîte yi nga xam ni amul huile essentielle.
Boîte yi amul. Boo xoolee boîte bi, comme amul huile essentielle, gis nga ni champignon bi fees na dell boîte bi. Kii mooy boîte bu nga xam ni am na huile, te ñoom ñaar ci même jour bi lañ leen defandoo. Bi nga xam ne dafa am huile essentielle, gis ni champignon bi, waa gis nga nii, boo xoolee diamètre bi moo gën a tuuti. Loolu day wane ni huile bi moo ko téye. Donc bu ñu jógee foofu dañ naan ah, kon huile essentielle bi kat di eucalyptus mën na téye doomu jàngoro.
Voilà, mu nekkoon professeur Nalla Mbaye, ñoo ngi ko fekkoon ci université Cheikh Anta Diop, mu expliqué ñu li ñu tuddee phytopathologie.
Phytopathologiste la, donc ñiy faj garab yi. Boo xoolee ci recherche yi mu def ak ñaari boîte yi mu ñu won, boîte bi nga xamante ne dañ ci def feebar bi jot garab bi te defuñu ci benn huile essentielle wala extrait de plante, dafa développé wu bu baax, alors que boîte bi nga xamante ne dafa am huile essentielle, y a pas de développement de moisissure yi ñu gis. Donc juste pour montrer que war nañu mën faj garab yi ak ay extrait de plante wala ay huile essentielle à la place des pesticides, mais il faudrait que ñu soutenir leen dans la recherche. Actuellement ñoom ils ont beaucoup de chance parce que FNRA mi ngi leen di financer, donc c'est Fonds national de recherche agricole et agroalimentaire.
C'est bien.
Ministère de l'enseignement aussi ñu ngi leen di financer à partir de fonds d'impulsion de la recherche scientifique et technologique nekk FIRST. Mais il faut plus de soutien par rapport ak scientifique yi nga xam ne dañuy def ay recherche, am ay yu ñuy découvrir, parce que ñoom science bi dañ ko bëgg a mettre au profit du pays. Pour loolu nag il faut ñu gën leen soutenir ba nga xamante ne suñu extraire huile bi dinañ mën a génnee molécule bi nga xam ne mooy molécule active bi. Bu ko defee ñu synthétiser ko en laboratoire, mun ko jox baykat yi ba nga xam ne garab yi bu ñu feebaratee dinañ ko faj, mais de manière naturelle.
Kon ku ci sa banaana feebar, jëlal yóbbu ci docteur bi mu fajal la ko.
Et puis man je pense que ce serait même bien ñu dolli leen, ñu gestu leen.
Banana.
Parce que bu ñuy nekk naan dañuy xeex ci consommation locale, te derrière amuñu accompagnement yi nga xam ne ñooy tax ñu mën a wéral yooyu noonu. C'est pas la peine.
Xanaa ñu joué cash chrono rek buñ ci bëggee.
Waaw, pire 10 millions de francs CFA.
Toutes les 2 minutes.
Toutes les 2 minutes.
Merci Bijou. Lii de xamuñu ko woon, moo tax man daal gis nga bu ma animé wuloon émission bi sax dama leen di seetaan chaque jour parce que c'est tellement intéressant.
Mais Du yow rek.
Ah oui. Non mais je te jure, ah wallaay.
Du yow rek de.
Day tax xam Baye Cheikh.
Leen rek laay réccu, ñàkk nekk téléspectateur yi émission bi rek.
Seetaan, billaay.
Di toog di seetaan, di profité comme ñëpp.
Billaay.
Waaw, c'est tellement intéressant, lii xaw ma ko woon. Xaw ma noonu ni sa banaana bu feebaree mën nga ko yóbbu ñu fajal la ko mbay.
Mais Baye Cheikh
Congé bi foofu nga ko bëgg a jaarale, mais du jàll de, dégg
Mais Baye Cheikh, da ngay gis koo xam ne kii palaatam banaana yu mel noonu rek ñoo ci nekk de.
Waaw, waaye ku sa banaana feebar rek na nga moytu.
Ñu wër di ko jaay.
Di lekk. Donc il faut beaucoup de soutien vraiment pour que ñu mën ko éliminer.
Sa banaana malade. Ma banane est malade. Bonjour docteur, ma banane est malade, hein.
Et de consultation. Et j'en avais montré, j'en avais une qui était malade.
Ah, tu avais une banane malade, toi.
Oui, tu t'en souviens?
Vous êtes des fous.
Li Boubacar Diallo daan, moi j'ai beaucoup de bananes.
Moi j'ai beaucoup de bananes, mais pas des bananes malades. Et je voulais remercier aussi étudiants yi ma fekk foofu, Gilbert Yamanga, Claudia, benn béninoise buy jàngee foofu, ak Maodo Malick Ciss.
Oui, vas-y.
Donc ñoom ñoo doon aider le professeur Nalla Mbaye pour expérience bi, di leen remercier bu baax.
Voilà, merci Bijou. Mën ngeen amaat reportage bi ci YouTube bi /TFM wala ci www.igfm.sn. Kia Aïdara, laataa ñuy waxtaan ak lii ñuy préparé 8 mars, journée internationale de la femme, Signar Express, collecte bi ñuy def, bay waxtaan ak Mado mi nga xamee ni tey portrait bi mu ñu indil mu ngi ko jagleel jigéen joo xamee ni jàmbaar la, ci fi cuuraay lay yëngatu. On recevra aussi ki fi représenté waa Signar Express. Déjà ce matin Alfi dafa niroog Signar. Am na ay xale yu wut liggéey, yónnee ay mail pour ñu wutal leen liggéey quand même, ñu boole leen ak ñi boole leen ak ñiy joxe liggéey Cascrodo.
Pas cher, moo tax semaine bi damay profiter parce que ma boîte mail a explosé.
Temps yi moom amoo benn temps moom temps yi moom xoola amoo jot.
J'ai eu beaucoup de demandes, Demande d'emploi. Moo tax ma préféré semaine bi jàllale le maximum de CV.
Man léegi sax Kia épice laa la bëgg a tuddee.
Kia
épice. Waaw.
Loolu
taxawaay 19h samedi soir.
Ak
Merci de nous rejoindre sur Télévision Futurs Médias. Bienvenue dans votre jeu Cash Chrono.
Ak mardi.
Chaque 2 minutes, gagnez 10 millions.
Man rek a koy maye de.
Waaye waaye épice épice, yow télé bi bu safee yaa tax mu saf de. Li manqué woon ci télé bi daal yaa ko fi indiwaat daal, épice bi. Waaw, yow daal poobaru télé bi daal yaa ko léegi sa poobar lañ la war a tudde, DJ Poobar.
Non, épice.
Non, je te jure, ah, kii a épice, c'est vrai. Ah, poobar dafa amoon benn ñambaxtaan bu manqué woon ci télé bi. Ah, ay 10 million ci 2 minutes yooyu noonu musu fi am. Dafa manqué woon daal ci suñu télé yi. Waaw, am na lu ci manqué woon. Ñi neex ñëpp a ngi ci télé bi, mais dafa amoon benn affaire bu manqué daal. Waaw daal, amoon na ñambaxtaan daal, wala ñu tuddee ko ñambaxtaan.
Mais présentation bi de, macha Allah.
Woo kii yow itam.
C'est clean moom vraiment.
Ah, yow itam.
Sama dikkee.
Waaw, sama waaw, kontaan naa ci yow.
Allez, beaucoup de CV que nous recevons tous les jours.
Exactement, Pape Cheikh, on démarre avec celui de Oumar Diouf Diagne qui a eu son diplôme de déclarant en douane à Cosséfort et un brevet de technicien en infographie web designer à Supinfo. Pour les formations qu'il a effectuées, 2005-2006, marketing, stratégie de vente et publicité avec le BIT, Bureau international du travail à la Sodida, domaine industriel. Et 2010-2013, formation en multimédia, Audacity, Adobe Premiere, technique de prise de vue. Pour ses expériences professionnelles, 2005-2006, web designer Trade Point Sénégal, département informatique. 2007-2008, Saloum Jihad World Trading, maintenance et responsable commercial en informatique. 2008-2009, infographiste à l'association interculturelle Union africaine. 2009-2010, formateur en infographie et web designer à Subtech Bati à Dieuppeul. Et finalement, 2011-2013, il a été responsable commercial UpTech Institut, école des nouveaux métiers. Pour contacter Oumar Diouf Diagne, qui a de l'expérience dans le domaine de l'infographie, ce sera par mail à Seydoumar, donc 80, chiffre 80, tout collé, @gmail.com. Nous avons également le CV de Mayoro Lachon qui a eu de 2011 à 2014 son diplôme supérieur de gestion à l'ISM Mbour et février 2014, une attestation de participation au Nescafé Academy, formation sur les techniques de recherche d'emploi. Pour ses expériences professionnelles, novembre à décembre 2015, il a été agent commercial à la banque BESIC à Mbour. Janvier-octobre 2015, vendeur-distributeur des produits alimentaires Baramousso. Janvier-août 2015, stage à l'établissement public de Mbour, hôpital Grand Mbour, comme agent comptable caissier. Novembre-décembre 2014, employé à Nestlé Sénégal comme merchandiser. Avril à juin 2013, participation au Junior Achievement ou création d'entreprise, initiateur et manager du groupe, contrôleur de gestion dans la distribution des produits Kirène. Et octobre-décembre 2012, ATE, Action Terrain Encadré, comme thème la monographie du secteur bancaire à Mbour. Pour contacter Mayoro sera par mail à yorodino@hotmail.com .fr. Nous avons une offre d'emploi toujours depuis la semaine dernière, je vous en parle. Donc c'est une société de la place qui est dans le secteur de l'imprimerie, qui est à la recherche de technico-commerciaux. Technico-commerciaux dans le secteur de l'imprimerie. Il faut être diplômé d'une école de commerce en marketing ou en stratégie commerciale ou développement commercial avec 2 ans d'expérience minimum dans le secteur de l'imprimerie. Si vous avez ce profil-là, envoyez vos CV à yeewulentfm tout collé @gmail.com. Et c'est des postes qui sont actuellement disponibles. J'ai reçu beaucoup de CV, mais envoyez encore vos CV si vous êtes intéressé par ces postes. C'était tout, Pape Cheikh.
Voilà, donc bien boo ngeen yónnee gaaw de, sinon day kii yaa day gën a ñàkk jot de. Bien boo après nga may ñu ay pause ñun ñëpp ku ne. Pour buñ lay gën di gis. Ah oui, ah franchement. Ah ouais, après nañu may pause de. Après may ñu pause de, may ñu ay pause de, ñu photo ak yow rek balaa gëj a gise wóorul daal. Waaw, gise gise yombatul daal léegi daal. Waaw, mbay mbay daal gise yombatul.
Dama signé autographe.
Dëgg la de, dafa na def waaw autographie ak photo yi. C'est vrai, parce que temps yi da nga jafe torop quoi, gisatuñ la quoi. On ne la voit plus, elle n'a plus de temps quoi. Ah, diggante administration, cash chrono, jog job, reportage, Pouné, tout ça.
Mais Mais
ah ouais, franchement, hein, donc après may ñu photo Ouais, may ñu photo.
Mado mon maquillage, voilà. Glam Style by Mado.
S'il vous plaît, juste 2 minutes.
2 minutes.
Kenn taxaw ne s'il vous plaît, madame. Elle doit partir, on gère son temps.
Waaw, may ñu photo waaw après.
Mais après Pape Cheikh tam lu mu ñàkk jot moom moo fi nekk comme kii ah formateur ah.
Waaw, dëgg la de.
Moom de 7h30 à 23h.
Nuyul ma sama yaay na ci xaj de ci tukki bi waaw. Ajee nuyul ma sama yaay na ci xaj waaw.
Pape Cheikh Diallo rek la.
Waxal de.
Lépp moom la.
Nuyul ma sama yaay na ci xaj de. Zeyna, indil ñu invité yi, kan moo ñëw noonu ko ñu indil?
Ah, yow ki ñàkk na kersa de.
Wóor na Yàlla, Zeyna dama ko bëgg dégg.
Zeyna mooy coordonné invité yi. Indil nga ñu benn invité, am na keneen ku nekk ci ginnaaw, indil ñu ko après. En attendant, Mado, nous sommes en train de préparer journée de la femme. Merci Kia. Je rappelle que Jóg Job mën ngeen ko am ci YouTube bi slash TFM. Sinon vous la retrouvez samedi 19h pile pour Cash Chrono. Comment tu te sens pour Cash Chrono? Ça va? Tu hein?
En pleine forme.
Oui,
on repart sur une nouvelle semaine, donc pour permettre donc aux Sénégalais d'être millionnaires, hein, 10 millions de francs CFA toutes les 2 minutes. Maanaam 10 millions.
El Hadj Kia rek boo fi def émission boo xamante ni kaddu gi VDN lay jógee dal Almadi dem doo doog a dugg ci kër yi, kenn musul gis loolu. Li télé yi bëri yëpp loolu am fi. Moom rek moo fi animé émission boo xamante ni kaddu gi VDN lay jógee dal Almadi doog a dugg ci télé yi.
Ouais. Ay 10 millions de francs CFA.
Jar na ko de.
TFM rek ko mën a maye de.
Loolu foor na de Mbaye, wax dëgg Yàlla.
TFM rek en direct.
El Hadj, El Hadj, Ah, wax bu jóge VDN.
loolu foor na Mbaye.
Waaw.
Chaque 2 minutes.
Dal ci Almadi doog a dugg ci télé yi.
Millions ci suñuy
Yow loolu neex na de.
D'accord rek.
Wallaay, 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 wallaay. Donc rendez-vous avec toi, wallaay, 19h samedi prochain bu soobee Yàlla pour Cash Chrono ak dimanche ak lundi ak mardi. Voilà, merci beaucoup. Continuez de jouer. Le jeu s'appelle Cash Chrono et c'est un jeu qui existe dans tous les grands pays. Dëkk yëpp am na fa. Voilà, donc ñun aussi mënuñu woon génn ci loolu. Mado, 9h37, wax naa léegi ni ñu ngi préparer journée de la femme. Am na waa Signar Express, ñoom itam ñoo ngi ci parce que dañoo bëgg a dimbali jigéen yi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi. Prison bu camp pénal. Donc dañ leen di defaral collecte. Bonjour, bienvenue, très content de gis la tey ci émission bi. Signar Express, service de livraison, waaye da ngeen di organiser pour jigéen ñi nekk ci prison bu camp pénal, collecte de dons ngeen leen di defaral. Pourquoi le 8 mars? Pourquoi jigéenu camp pénal yi?
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Aïcha Aïdara Bousso, man maa fi teewal waa Signar Express. Alors pourquoi jigéen ñi nekk camp pénal? Pourquoi jigéen ñi nekk prison? Parce que dañ leen di fàtte. Dañ leen di fàtte et dañu nekk ci ay conditions yu nga xamante ne dafa metti. Ñëpp xam nañ ni prison metti na ci góor, rawatina ci jigéen, et surtout dañ fa nekk ak seeni ay doom. Te jigéen ñooñu suñu ay yaay lañ, suñu ay sœur lañ, suñu ay mbokk lañ. Donc waruñu leen fàtte, ñu bëgg leen sargal, ne leen ni carrément yéen a ngi foofu, caabi féete na leen ginnaaw, mais ñu ngi leen di xalaat ba léegi.
Lan ngeen di def? Da ngeen di leen jëlal ay yére, ay lan? Parce que gis naa fi
ay yére, dañ leen di jëlal li nga xamante ne ça participe au bien-être. Maanaam tey jii nii, voilà, mën na nekk saabu pour fóot, mën na nekk serviette hygiénique, voilà, mën na nekk déodorant, rasoir, donc mën na nekk diw yaram, karité ci sedd bi. Voilà, donc lépp lu nga xamante ne
lu mën a dugg ci prison rek te jigéen mën ko soxla, da ngeen koy dajale comme ça ngeen yóbbul
leen ko. C'est juste significatif, c'est-à-dire que tey jii nii ak 5000 francs yow mën nga jënd lu xaw a consistant joxe ko. Donc ku nekk war na ci mën a def loxoom.
C'est bien.
Ba ñu am daal.
Collecte bi naka ngeen koy defee? Ku bëgg participer ñëw aider leen pour
Voilà, donc am nañu point de dépôt. Muy nekk 50 Amadou Assane Ndoye, côté pharmacie Guigon. Sinon aussi, yaa ko wax léegi, Signar service de livraison la, dafay participer, maanaam suñu tarif yëpp dañ ko wàññi, def ko 1000 francs dans tout Dakar. Pour ñëpp ñi nga xamante ne bëgg nañ fu ñu mënti nekk ñu fekk leen fa jël ci seeni don, nañu woote ci numéro bi ñu joxe.
Et ci biir prison yi, femmes yi am doom dañu fay dëkk ak seen ay doom.
Dañu fay dëkk ak seeni doom.
Ah, xaaral ma woyaan sama jigéen bi nu mu tudd, Bike Diagne, mu may ma ci ngembal foog. Ngembal foog kat ñëpp xam nañ ko.
Dëgg la de,
publicité lu ma leen sax, waaye ngembal foog man daf Xanaa ma ñaan leen ngembal foog rek may leen.
Dëgg la.
C'est vrai, hein, le 8 mars. Donc vous faites tout ça pour ces femmes-là. Qu'est-ce qu'il faut? Il y a un lieu où nit ci dañuy bu ñu amee doom dañu ko fiy indi.
Voilà, 50 Amadou Assane Ndoye, angle Lamine Gueye. Foofu la, foofu lañ koy yóbbu.
En ville.
C'est en ville, waaw, juste à côté de la Zawiya El Hadj Malick Sy.
Certainement am na ñuy seetaan bëgg ci jàpp.
Voilà.
Joxeel numéro téléphone.
Wala ñu Woo ñu 78 373 20 20, 77 570 10 89 ou 78 375 74 74.
D'accord, donc c'est des numéros de téléphone bu yoo xamante ni ku ci am don bu leen leen woowee.
Voilà. Sinon aussi ñi connecté, ku dugg ci Facebook bi, boo duggee page Signar Express, boo ñu contacté dinañ la wax nan ngay def ba ñu mën see jot, incha Allah.
Mais merci d'être passé nous voir, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Plaisir est pour nous.
Da nga rafet, madame ou mademoiselle?
Mademoiselle.
Ah.
Ki sama rakk la, Pape Cheikh, bàyyi jàmm.
Mademoiselle. Merci mademoiselle.
Da ngaa noté numéro yi.
Ah.
Da ngaa noté numéro yi.
Mais non, mais non.
Damay laaj.
Da ngaa xam Tafa Sy.
Sama mag bu baax la.
La ngeen bokk, bàyyi leen magu seen magu magu yaa ma neex yooyu doxu fi de. Dafa xale bu jigéen bu mu romb ne sama rakk la. Naa ko booleeg fiti. Te fa xale bu jigéen yëpp te fa lañ koy woy te fa kooku ne Tafa waaye ki ka la doon sama rakk la. Ma ne ko mais Tafa mënoo rakkoog ñëpp, sa yaay mënul jur ñii ñëpp.
Arrêté.
Mais xale bu jigéen boo romb léegi ci dëkk bi alors koy wax téléphone te fa, ça m'énerve quoi finalement ah.
Dafa baax, moo ko liggéey.
Daa la booleeg fiti de.
Ah déedéet, fiti sax xam na ma, xam na ni rakkam laa.
Fiti jabaram laa lay boole.
Waaw, xam na ni rakkam laa.
Ay yow, mais Ndakaaru léegi man xaw ma Tafa xew bu mu xew ban xeetu xew la quoi. Xale bu jigéen boo romb ne Tafa sama càmmiñ la. Tu vois souvent des filles ñuy wax téléphone alors koy waxal Tafa.
Mais nee na yaa ko jox secret bi loolu.
Secret la.
Secret la tax xale yi di ko wër.
Man jonge épice maa ko jox dama bàyyi de. Merci Aïcha.
Merci.
Bonne chance pour la suite. Ñu ngi gërëm bu baax waa Signar Express. Mado, on reste toujours dans cette mouvance de jàppale jigéen. Tey portrait bi nga ñuy waneel jigéen juy def cuuraay la. Xam naa kepp rek maan keps ndeysaan Bijou Ndiaye su ma doon def ji kooku def ni moom parce que cuuraay dafa dox. Mais moom jàmbaar a tax muy def business boobu.
Waaw, comme ni nga ko waxee, jàmbaar a tax muy def business boobu ba tax na du ñu yàggal, dañuy dem xooli rapidement élément bi, bu ñu ñëwee nag wax lan moo ko wund.
Maa ngi koy dégg. Waaw.
Xam nga pour lan la?
Waaw, dégg naa ñu ne dañ koy sàggalee jigéen ñi de.
Suma woyofee lool nga ni dama ñàkk fayda, ma jaar ci dikk wax ni ma ko gisee nga ni dama ñàkk kersa, te woyof lool wute naa ñàkk fayda, jaar ci dikk wax itam wax itam wax itam wute naa ñàkk kersa. Dëgg gi tey mooy jigéen ñi nangootu nu des gannaaw. Gëm li nga doon, xam li nga bëgg, ñaari loxoy takk tubéy te mooy takk sër. Bañ naa, bañ naa, duma femme objet, ñaari loxoy takk tubéy te mooy takk sër.
Dafay doom ju am jom, ñaanul papa, ñaanul yaay, ñaanul bàjjan. Man juruma ko waaye maa ko yar, jikko ju ne ci Kumba maa ko ci def. Mu doon xale bu am jom nag, daan dooleem rek. Bu xëyee mi ngi ci lii, su wàccee mi ngi ci lii, létt sax dina ko def. Lu mu am nag du ko lekk bàyyi ay waajuram. Man mi daf maa bëgg, bëgg sama yaay, dërëmam bi maa koy daw sax, dama koy daw di ko wax Kumba bul ma may. Royul ci góor dara nag, seetul ci góor dara, mooy defal boppam.
Góor tekkee jigéen na ne ci wetam. Yow sama jigéen wéyal di ñafe li nga
Salaamaaleykum. Waaw, maa ngi ci tey am naa gore sax ak tout ça 100 000 yi. Waaw, lii 500 la, lii di 50 la. Maa ngi commencé 10 000 francs. Ba ma commencé 10 000 francs ba léegi maa ngi sant Yàlla, ndax su ma jaayee ba wàcc maa ngi am 300 bénéfice. Boobu ba léegi nag bàyyeeku ma benn yoon. Léeg-léeg nga dugg salon, nit ramasser sa bagage, xool ba mu neex ko, fekk ki bëgg a jënd bëgg na loolu, mais moom du ko jënd, day xool ba mu neex ko teg ba kooku dem mi ne la merci. Mais dañuy muñ, xam ne ñu ñooy jaaykat, ñu ñoo bëgg clientèle, dañuy muñ la toog. Léeg-léeg nit leb la bala ngay jot ci xaalis bi da nga day doy waar, xamel moo tax nga lebal ko, ndax ñun ñëpp ay jigéen lañ, dañuy daan doole, mais da nga koy lebal ba pare bu yàggee lu la naqari nga ciy gis. Waa sant Yàlla nag, maa ngi ciy jëriñu bu baax.
Bañ naa, bañ naa, duma femme objet, ñaari loxoy takk tubéy te mooy takk sër. Bañ naa, bañ naa, duma femme objet, ñaari loxoy takk.
Voilà, donc gis ngeen portrait wu kooku, jàmbaar la de ah.
Jàmbaar.
Jigéen ñi yàgg nañoo dégg jàmbaar ah fii ci Sénégal.
Ouais, effectivement, comme ni nga ko waxee, parce que moom déjà li ma ci njëkk a marqué mooy femme boo xamante ne déjà dafa divorcé, yore ay doomam. Waaye biñ ko laajee depuis kañ la commencé, naam yàgg na, mais 10 000 francs rek la commencé. Moom la jël commencé di jënd cuuraay, nee na di wër di dem ci kër yi, di jaay ba Yàlla indil ko li nga xamante ne tey mun na ci yor njabootam et tout ça. Mais saa su ne tamit jigéenu jàmbaar yi tamit dañ leen war a jàppale, parce que comme ni ñu koy waxee, c'est vrai que mi ngi daan dooleem. Buñ ko dégloo, nee na 1500 francs donc la ci am comme bénéfice.
Bénéfice 300 lay am bénéfice. Mais teewul mu ngi góorgóorlu quoi di
mi ngi góorgóorlu, parce que 300 yooyu amaana bu fekkee chaque jour la, boo ko dajalee weer dina la mën a dimbali te di nga ci mën a fayal say école doom ak yeneen ak yeneen.
Dëgg la.
Mais tout le temps inconvénient yi mooy sénégalais wala nit koo xamante ne saa yu nit ki di daan dooleem, ñoom amaana du ñu seet bénéfice bi wala ni nga ciy sonnee. Dañuy gis sa dara jël ko, waaye dinañ toog lu yàgg duñ ci la fay wala sax duñ la fay. Te yow balaa
Surtout njaay yu sew yooyu, ay looy jaayee 100, looy jaayee 5000.
Même borom Même borom table yi, démb borom caaf bu ñu wax na ne léeg-léeg nit dina ñëw ngir miin ko, da ngay jékki saa rek ne ko maa ngi jël ba suba.
buñ la ko lebee rek dañ lay gaañ. Dañ koy leb caaf.
Léeg-léeg nga toog lu weer te kenn ko xam nga maanaam miineel la.
Kaay, man tey dama bëgg a def benn aveu. Man barki Serigne Touba, mos naa romb côté Yoff fajar bi noonu, wallaay sama xel dem ci ku doon jaay ndambe. Ma ne ko waa xàmmee nga ma? Mu ne ma xàmmee naa. Barki Serigne Touba, mu lebal ma pain ndambe, ba léegi gisuma ko.
Tu as vu, imagine nga.
Peut-être bu ma gisee
nag rek na ñëw.
Waaw.
Ah waaye dama ragal jaaykatu ndambe yëpp ñëw tamit.
Est-ce que xàmmee nga ko? Loolooy wax bi.
Man xàmmeetuma ko, mais damay ragal jaaykatu ndambe yëpp ñëw fayee ko seen ndambe.
Ñëw leen rek.
Waaw, wóorul de, ku fi jaay jaaykatu ndambe yëpp mënu ma leen fay de. Non, je pense que nekkatul foofu, je suis repassé par là-bas mais gis pour fay ko ndambe. Dëgg la de, moo tax ñuy faral di wax naan njaayum Dakar sax boo ca amul fulla ma ñam jeexal ko.
Waaw, ma ñam jeexal ko.
Waaw, il faut nga am fulla ci li ngay def.
Voilà, am na benn image aussi boo xamante ne dafa marqué, comme ay doomu xale la am, ndeysaan, benn doom bi dafa wàcc rek nga gis mu teg saagam commencé jàppale yaayam muy sol gowe yeeg yooyu. Donc ça m'a beaucoup marqué. Du lenn loo xamante ne doo ko mën a di dugal, mais bi ma ko laajee, ma ne ko waaw, loo màggee boobu? Mu ne ma damaa bëgg jàng tekki bu ma jàpp dimbali sama yaay. Ma ne ko tax nga bëgg dimbali sama yaay? Mu ne ma daf may jëndal bonbon. Donc imaginez xalaat bu tuuti boobu rek. Donc mi ngi am ay projet yoo xamante ne maanaam daal comme ni ñu ko waxee, sargal jigéen ci weer bi la, mais saa su ne tamit war nañ leen sargal, wala bu ñu gisee ñu mel ni nga xamante ne gëm nañ seen bopp di daan seen doole, parce que am na ñoo xamante ne safaan ba it nañuy doxee. Ndax dañuy toog rek ràcc ku ñëw awaana comme Pape Cheikh baax bay bëgg dee jox la nga jël. Bu demee xam naa la bu baax.
Ak maa mën a joxe daxin ci kër Ay daxin rek laay joxe.
Kumba
Ay junni mbaxal laay joxe man. Waaw, dépasse. Suba dama bëgg a añ si.
Voilà.
Defal leen ma daxin.
Oui Alfie.
Oui Alfie.
Juste à apporter ci li ngay wax, parce que ñoom dañu nekk famille boo xam ne dañu am jom. Nekk Liberté 4, moom ak grande sœur am. Autant dañu amoon benn genre cantine bu ndaw. Ñu ngi ko defoon ci ginnaaw centre culturel bi nekk Liberté 4. Moo ko sœuram Ndey Kumba ubbi fa seen salon di def seen ay pose we, di def seen ay pose bët. Bu Korité daan jot wala Tabaski, Liberté 4 yëpp dañuy ñëw di faran ba ay 3 heures du matin. Te boo leen gisee tey, moom bu toogee rakam ñëw andi ay cuuraayam.
Dañu mel ni suñu yaay dañu yàgg a taxale.
Ba léegi dañu am seen ay boutique di ubbi ba léegi dañu mànkoo, famille lañu, ndeysaan, jàmbaare ci moom Ndey Kumba ay sœur.
jaay glace ci kër, Yow, man sama yaay daan jaay glace.
Billaay Pape.
Si glace, crème, tout ça.
Wala gâteau sax.
Jàmbaar rek, parce que njaay itam dafa nekk loo xamante ne dafa barkeel.
Jàmbaar rek, waaw.
Njaay dafa baax. Parce que même 1500 bénéfice, bul xool 1500 ba, mais xoolal nit yi ñu ciy
Te kaay ma wax la, bénéfice bi ngay xeeb, xaalis bu barkeel.
Xaalis bu barkeel.
Xanaa xam nga yenn saa yi nga yor 100 mu barkeel, da ngay mel ni ku da ngay mel ni
Da ngay mel ni ku yore million, c'est ça.
100 yu barkeel.
Wallaahi.
Laay mbay, loo ci wax?
Xam naa daal Baye Cheikh sañu ma noppi.
Waaw, cey koppati bi.
Ndeysaan.
Noo bokk maam.
Est-ce que
Maamam ma nga xëyër njanjaar sugeer.
Kon kii nii la mën a mel.
Maam Bakar lu tudd. Kii ñi mu doon nii mu mel noonu la war a mel. Man de kontaan naa lool. Xam nga mënoon nañu wax ba génne image bi. Du ma ci sax wax.
Dëgg la.
Waaye daal dëgg-dëgg ci ñu doon gore ak baax ci askanu ngéwélu mag woowulee.
Macha Allah.
Kumba mii ci la bokk.
Dëgg la.
Ndax maam Bakar maamam bañ waali ma ci Congo masata gile maa fay ngaay loppul gile maa fay mbaay xaj dama bi ci forbot. Dama de bu mel woon nii man dana ma jaaxal Amadou Mbaye. Vraiment kontaan naa loolu ci reportage bii nga def te xamoon di nga ma sax xam nga ndax xamoo ko, xamoon sama mbokk la wala déet.
Moo tax le monde est petit de.
Le monde est petit.
Le monde est très petit.
Sërëm moo ma booleeg moom mooy borom onglerie Ndey Kumba ci am jomam ak njàmbarteem. Ndax passé waxoon naa ko.
Ñun de kontaan nañu. Balaa ngaa xam ne le monde est très petit, damay tourner benn émission à l'époque, elles sont toutes belles, xale bu jigéen bu rafet, métis la ñu koy defandoo.
Ma taxaw di tourner ak moom émission bi, benn maire bu ma doon jàng russe, xam nga man jàng naa làkk yëpp. Maire bi di romb, ma taxaw ak xale bu jigéen bi ne ko kii de moo ñu doon jàng russe, waaye maire bi comme gunóor.
Wuy.
Xale bu jigéen bi ne ma c'est ma mère. Ma ne ko non, pourtant dafa niroog sama yaay nag, pour dalal xelam.
Ay Pape.
Le monde est très petit.
Pape, toj nga fa. Yee Pape, toj nga fa.
Man bu ma naree daanu suuf laay jël di woo. Ma ne ko pourtant ak niroog sama yaay nag. Pour rek xelam daal mu bañ a jàpp ni yaayam rek niroog gunóor. Ah.
Nga ne ko monte dafa la.
Mais métis quoi, c'est-à-dire mère bi tubaab la, moom papaam di nit ku ñuul, mais métis xam nga dañu rafet. Par exemple Alifa dafa ñaaw, mais doom ji Léonardo, il est très beau. Mais je te jure, barki Serigne Touba, histoire dëgg la. Dañuy tourner Elles sont toutes belles bu côté université, ma taxaw ak xale bu jigéen bi. Je veux juste vous montrer que le monde est petit, donc faites très attention, xam leen li ngeen di wax. Mais xale bu jigéen bi dañoo taxaw rek, mère bi doon ba ne ko kii de moo ñu doon jàng russe, waaye mère bi comme gunóor. Mu ne ma pourtant c'est ma mère. Ma ne ko ak niroog sama yaay nag.
Kooku de sa jaan wàcc.
Wax ji fee comme quoi ñëppay jëw. Mais évitez ça, le monde est petit. Kii nga wax portrait di mbokk El Hadj, boo waxoon lu ñaawit mën na koo naqari, mais vraiment jigéenu jàmbaar la, te Sénégal bëri na ay jigéenu jàmbaar. D'accord. Ben merci Mado pour ça. Lundi prochain ak mardi prochain, ça toute la semaine ba le 8 mars, tous les jours di nga waxtaane jigéen ñi. À propos du 8 mars nag, am na ay programmes yu am solo yu ñu leen di parel cette année. Li ñu bëgg ngeen préparer ko mooy ab gëstu yu am solo yoo xam ne nii waneeguñu ko, mais depuis lors Zeyna, tu es en train de préparer ça.
Oui, Pape Cheikh, maa ngi koy préparer parce que depuis des années, parce que ça m'a toujours fait mal.
Parce que ren la ñu doog a nangu ni tu es une femme. Tu as été enfant caat depuis très longtemps.
Depuis des années,
Mais pour la première fois ñu dugal la nag léegi ci loowu femme yi.
Dugal ma ci loowu Femme yi.
Femme d'affaires. Waaw.
Man maa jox sama baat.
Quand même.
Ma wax si li nga xamante ne moom laa xalaat.
Jeeg yëpp noppalu, parce que ñii yëpp jeegu télé bi yëpp noppalu nag le 8 nga wane sa bopp nag.
Waaw, le 8 incha Allah ma wane sama bopp, Pape Cheikh. C'est juste que au départ, li tax ma def ko, au départ daf ma metti woon, journée de la femme. Lu tax ñu am benn jour ci at bi ñu koy féete? Alors ñun suñu amee benn jour, kon góor ñi am nañ 364 wala 365 jours.
On n'a pas de jour, arrête avec ça.
Non, au début c'était ça au fait.
D'accord. T'avais pas compris.
Loolu la woon. Et c'est à partir de là, et c'est à partir de là que j'ai commencé à faire des recherches ci lan mooy 8 mars, lan mooy parité, lan mooy égalité, lan moo waral 8 mars.
Xale nga woon moo tax. Xale nga woon.
C'est à partir de là que laa commencé def recherche yi. Léegi bi ma defee ba pare nag, alors le 8 mars dama exposé juste sama vision du 8 mars, li nga xamante ne moom laa ci xalaat.
Ok, donc tu n'expliques rien. Est-ce qu'on peut regarder juste un petit truc pour voir lan lay préparer notre nouvelle jeeg de la télé?
Aujourd'hui, je n'ai pas envie de me faire belle, encore moins de sourire. Je n'ai pas ce maquillage avec lequel vous avez l'habitude de me voir, tout simplement parce qu'on est le 8 mars, journée de la femme. Et aujourd'hui, en tant que femme sénégalaise, je me sens humiliée. Peu importe la femme que je suis, peu importe ce que je fais, peu importe d'où je viens, j'ai des droits. Cette journée est la mienne, je les réclame.
Voilà ma vision du 8 mars, le mardi bi bu soobee Yàlla à partir de 21h.
Voilà.
Ci Télévision Futurs Médias.
Ça sera mardi prochain.
Merci.
Inch'Allah. De rien.
Ban invité nga ñu indiwaatal?
Kii de ab Miss la, Miss Étoile Sénégal.
Voilà, elle peut s'installer, bienvenue. Comme ça ñu wax ci li nga xamante ni moom nga ñu indil notre Miss. Bonjour Miss.
Bonjour.
Bon, et en plus Diouf la sant comme yow Zeyna. Codou Diouf, et mais Codou, elle est jolie.
Merci.
Codou, doo taxaw ñu gis lépp parce que Miss lépp la ñu war a xool.
C'est comme vous voulez.
Quand même. Amul xale, amul mag, Codou kaa ñu waxtaan. Elle se rappelle pas, xamul loolu, xale la. Ah, tu es magnifique. Alors Codou mooy Miss Étoile Sénégal 2015.
Bijou, c'est quoi ce concours?
Alors, je connais pas encore le concours, c'est la première fois que may dégg Miss Étoile, mais ce qui m'a touchée, c'est que photo yi ñu envoyé yëpp ci ay dans le cadre de ci affaire caritatif lay nekk. En fait, nekk ak ay xale. Action sociale, merci beaucoup. Tout le temps ay xale lay nekkal, dem remise de dons, gis naa la ak ay talibé ak ay xale, si je ne m'abuse, c'est des orphelins ak yeneen xale yoo xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw, donc tout le temps ay cadeaux, ay yére, meew, tout ce que li xale yi di soxla. Balaa ñuy ñëw ci action sociale boobu, nga wax ñu tuuti lan mooy Miss Étoile.
D'accord. Alors, je me nomme d'abord et je vous passe le salut. Maa ngi tudd Narko Diouf. J'ai été sacrée Miss Étoile Sénégal 2015 le 21 novembre 2015 au Radisson.
D'accord. Dafa am Miss Étoile yeneen dëkk?
Alors, Miss Étoile Sénégal, c'est la première édition. Miss Étoile Sénégal encore est un concours qui a choisi la personne qui allait représenter le Sénégal à plusieurs concours internationaux.
Ah.
Exactement, qui vont se faire de juin à novembre.
Mais il y a d'autres Miss Étoile dans les autres pays, genre Miss Étoile Mali, Étoile.
Oui, il y a Miss Cameroun, ça Se fait dans toute l'Afrique, mais c'est assez récent. Alors, suite à mon sacre, j'ai créé une association du nom de Empire Naja. Naja signifie la réussite en arabe.
D'accord.
Et bien avant que mon association n'ait ses droits, j'ai récemment obtenu les droits de mon association que je vais inaugurer le 19 mars, traditionnellement avec le sabbat et une animation dans mon quartier. J'habite Fass Payotte, mon quartier que je salue, qui me soutiennent beaucoup. Alors, pour les fêtes de Noël, j'ai organisé plusieurs distributions de cadeaux dans plusieurs endroits, d'où l'hôpital principal, la pédiatrie. Je suis allée à l'Empire des enfants et j'ai choisi un lieu dans l'hôpital, le poste de Nimzat de Teungueth, Rufisque. Alors, mis à part ça, d'où ma venue ici, j'ai préparé quelque chose pour le 8 mars.
Pour le 8 mars.
D'accord. Alors, pour les cadeaux, j'avais fait une caravane parce que j'avais comme ambition de faire participer ma société au maximum. Alors, j'avais fait une caravane dans les grandes artères de Dakar et je demandais tout ce qui peut faire plaisir à un enfant. J'ai publié mon numéro, je suis passée sur une autre télé. J'ai publié mon numéro ainsi que ma page sur Facebook, Miss Étoile Sénégal 2015. Alors, tous ceux qui ont eu envie d'apporter le sourire aux enfants ont contribué et m'ont appelé sur mon téléphone. Alors, j'avais juste un pick-up et je faisais le tour des quartiers. J'ai récupéré les jouets des enfants.
Mais pourquoi les enfants, justement? Il y a plusieurs causes, mais tout le temps, souvent on remarque que les Miss veulent travailler pour les enfants, aider les enfants, les soutenir.
Les enfants d'abord.
Pourquoi ce choix?
Personnellement, moi j'adore les enfants, bon, comme vous toutes j'imagine. Et en fait, ils sont assez vulnérables. Ils sont assez vulnérables parce que tamit Magum jëmm moom xam nga mën na sax ci génn, mais xale, moi, en fait, je me dis que je suis
C'est des oiseaux.
Ils ont besoin de protection, de soutien.
beaucoup plus je suis beaucoup plus Sensible, merci, vis-à-vis des enfants.
Sensible ci xale yi.
Mais mon association touche en principe, essentiellement plutôt, les femmes.
D'accord.
Alors je cible les femmes de l'âge pubère à l'âge adulte.
D'accord.
Mon objectif, c'est de diminuer la prostitution et surtout celle qui est déguisée.
D'accord. Donc lan nga prévoir
Mais comment tu comptes faire justement
Exactement, j'y viens.
Pour le 8?
Ah, non, pour le 8, c'est juste une journée de sensibilisation
diminuer la
D'accord.
contre la violence plutôt. Et je vais distribuer en fait des rubans roses contre 25 francs qui vont se joindre à ma caisse plus pour que je puisse faire d'autres actions.
Très bien.
Alors c'est juste 25, c'est symbolique. Je vais distribuer comme la caravane que j'ai fait lors des fêtes de Noël. C'est juste pour ça le 8 décembre, le 8 mars plutôt. Mais mon association cible les femmes de l'âge pubère à l'âge adulte. Comment je compte faire pour sensibiliser? Alors pour éradiquer un problème, il faut cibler la jeunesse même de la société. C'est les enfants.
D'accord.
C'est les jeunes filles, c'est les adolescentes. Je suis bien sûr jeune, mais je me sens appropriée. Je pense que j'ai l'âge Et que je suis appropriée pour pouvoir me lancer dans ce combat. Alors, dès lors, je ferai des conférences dans les écoles avec plusieurs vidéos, caméras cachées, des personnes que j'ai déjà eu le premier contact avec elles, qui ont eu une mauvaise vie, qu'on peut dire. Ces vies se sont traduites en de bonnes vies. Je peux appeler mariés, des enfants, mais leur passage m'intéresse, leur regret m'intéresse, et c'est ce que j'aimerais mettre en exergue devant les enfants.
Et surtout, chacun a droit à une seconde chance, je pense. Donc là,
Exactement, c'est exactement mon dicton lors de mon élection. Bon, je vous le dis, j'étais
Naar ay waxtam day jeex de, heure baa ngi dem. Expliquer mon association rek. Ay waxtam day arrêté. Arrêté, dañoo war a waxtaan ak Garmi. Sa papa Garmi du toog ngay wax rek ah.
Waaw, non, tuuti sax olof sax nag.
Waaw, quand même.
Sopp naa koy nag, am na wax tuuti olof.
Waaw, dafa soppalu nag. Surtout bakkan bi.
Waaw, dëgg la, waaw.
Bakkan bi dafa rafet.
Waaw, dëgg la, xam nga bakkan dafa jekk ci kanam.
Ah bu itam bakkan bu baax rek.
Tuuti sama jarbaat.
Wallaay, am na ñuy nëbb seen i bakkan sax ci plateau bi, mais moom elle a un bakkan joli.
Léegi
très joli nez. Donc rendez-vous avec toi le 8 mars. Déjà da ngay def collecte de dons.
Fan,
benn ruban, ah, benn ruban 5 dërëm, c'est symbolique, mais pour gën la jàppale d'ici le 19 mars, fan lay amee?
Ok, dans les grandes artères de Dakar, je vais passer par Sandaga, l'Immaculée, Notre-Dame, ISM, IAM, Supdeco.
D'accord.
CEMAD.
Très bien. On te xam naa dinañ la gis ci réseaux sociaux yi pour ñi la bëgg a contacter, c'est ça?
Exactement.
Très bien.
Miss Étoile 2015.
Voilà.
Sénégal.
Merci d'être passé nous voir.
Merci beaucoup.
Bonne chance pour la suite.
Yaa ngi koy 15.
Waaw, et puis man damaa miin face.
À son âge, vraiment xale bu am jom.
Ba pare man damaa miin face. Waaw, ay te rajouter.
Bon, j'ai le vœu de transformer cette association en une fondation.
D'accord.
Alors, j'ai récemment créé une entreprise d'événementiel qui s'appelle The Events by Nar.
D'accord.
Alors, cette entreprise aura un pourcentage de revenus, exactement. Cette entreprise aura un pourcentage de revenus à mon association pour qu'elle puisse rapidement être une fondation.
Inch'Allah.
Et qu'elle puisse avoir de long terme.
bien Fonctionner.
Je remercie Binta pour la tenue.
Voilà, ñoo far. Merci Naar et bonne chance pour la suite. Li ci topp nag moom la ñuy jeexalee ndax daanaka 10 heures jot na. Mohamed, ñëwal taxaw, mais kay fekkee li El Hadj Mbaye Garmi indi tey ci fàttaliku. Kumba ngi lay nuyu, mu ngi seetaan, dégg naa yaa ngi woon këram. El Hadj Mbaye Garmi, tey dinañ waxtaan ci loo xam ne nii mu ngi jëm ci baadoolo.
Xam naa ni daal Baye Cheikh, sunu jarbaat bi daal, fexe na moom ba xam li mu bëgg. Man dama bëgg daal nit ku xam li mu bëgg.
Dëgg la de.
Addina projet la.
Projet la de, dëgg la de.
Da nga koy tàmbalee.
Wallaay.
Xam fi ngay jóge ak fi ngay jëm.
Wallahi.
C'est très important.
Wallahi.
Waaw, leneen lu yàlla dogal ci diggante nga xam ne loolu la yàlla dogal.
Nit da ngay am fit sax booy Entreprendre.
am ambition. Man de kontaan naa ci moom lool.
Man li ma remarqué mooy depuis un moment jigéen ñi dañu jóg.
Vraiment.
Waaw.
Am jom.
Di entreprendre.
Di entreprendre et franchement c'est à féliciter quoi.
Am jom la.
Ñu ngi koy féliciter en tout cas moom.
Ñàkkul Mohamed Ndiaye bëggee ñaareel.
Waaw.
Tamit du bon.
Waaw Mbaye, li tax nga yéene ko Mohamed Ndiaye te sa rakk ji toog fi sànq ba tey xale bi tam.
Non, sama rakk Sama rakk ji am na.
Wallaay am na.
Sama rakk dafa am de.
Ah.
Kon yóbbu leen dara.
Yóbbu na ma ca.
Kii kon ñi yëguñu dara, yëgu leen dara. Takk naa takk suuf bu yàgg.
Affaire publiquement rek.
Oui.
Am na, yóbbu.
Takk naa takk suuf bu yàgg.
Mooy takk bi ñu doon
Je te jure. Hélas, ñu ñëw ci élément bi.
Ah waaw, moom.
Baadoola nañ ci.
Man de xaw ma mbay lu mu ŋaaŋe. Ma ne ko sama rakk ji am na, yóbbu na ma ca.
Waaw.
Loo ŋaaŋe. Di ci.
Xam nga dama di rakkam te yëguma Mbaye.
Ah, yëpp mënoo koo yëg nag mbay. Waaw, nu tàbbi rek dem ci élément baadoo la. Baye Cheikh, ndax nit ñi boo lu waay di jëf te gis sa bopp ci lii, nga xam ne war ngaa wàññi ko te xam ne bii daal baaxul na biir.
Ayca.
Fi baadoolo dibitee nag mooy ñàkk gëm yàlla, ndax nit ku gëm yàlla dana xam ne yàlla moo joxe cër yi ba kiñaan jeex ci yow. Nit ku gëm yàlla dana nanguy dogalam. Nit ku gëm yàlla dina xam ne bu dee biiri wërsëg rek jarta defu mbaadoolo, ndax wërsëg wi jiitoo na la 40 guddi ci àdduna jaam bi door a juddu. Su fekkee ne daraja la, fi la yàlla darajaale amul kenn ku ko mën a dindi ba yóbbu la foo xam ne yëggu la fa. Su fekkee ay jëmm rek la ak i melo, ku nekk na la yàlla bindee kenn mënu koo soppi. Waaye baadoolo dafa jëkkee ci ñàkk gëm yàlla. Jikko yi nag ba ca tegu ci ñàkk gëm yàlla gi mooy dadul doylu. Moo tax bu gisee alal ju teew rek daal di dugal jikkoy baadoolo, defe ne mooy tax wërsëgam yokku. Fekk na loo lu gor amee ci biiru baadoolo la mu ko yàqal dara jaru ko. Ba mu jógee foofu nag ci biir Baadoolo dafay fekk biiri gor yu ne ci seen jàmm, mu ñëw participer ca biir yàq lu ñu fa doon def, ndax ca kaw jëfin ya ak kàddu ga ak melo ya. Ndax baadoolo bu waxee dina yàq loo xam ne kenn mënatu la wax ba defar ko ca jant ba. Su noppee dana noppi waale loo xam ne bëccëg bu ko waxee lu ñu fa waxoon yàqu, bu jëfee dana yàq ba kenn du bëgg a def jëf. Kon baadoolo ay caractère am ak i meloom ak jëmmam ak li muy doxal jar naa wattu. Li ci gën a garaaw nag, day def bu amee wërsëg defe ne ko mu dajal moo ko moom, def ci bopp bi ne ku ñàkk wërsëg dafa ñàkk fayda, moom mi am xaalis nag fulaa ko ko may. Moo tax wërsëgu baadoolo gor di ko wattu, te nit warta jaayab deram, te baadoolo du maye du sarxe, day jënd. Day fekk gor su am ngor dëkk ci réew mi maaseeg jamono am woy, baadoolo na carax ca biir def loo ko loo xam ne fu ñu ko nettalee duutul bëgg a am wërsëg, ndax ñaawteef yow baadoolo boole wërsëgam di ko xonte gor. Ndax baadoolo li gën a garaaw ci mbiram moo di daf du xam lu mu mën, du xam ku ko gën, du xam ku mu gën. Sooy layoo moom boo ko yeyee du ko xam, bu la yeyee du ko xam, daraja ji muy utit du ko am, te ku ko am mu iñaane ko, fa muy jëm du fa àgg, te du nangu ko àgg fa mu jëm. Loo diisoo moom mu dugal la ci xel moo xam ne boo ko toppee mu yàqal la loo duutul dab. Moo tax mu jar a wattu. Baadoolo ku ko mënoon sax këram da nga koy wattu, ndax loo fa lekk du rees. Fekk junni at mu ne sama kër la añee samedi, wala la 15 la fa añee woon, wala la 25 mars. Moo tax xiif ba lekk kër baadoolo dara jaru ko. Boo ko mënee itam nga moyendiku gan di ko gane, ndax soo ko ganee fekk junni at ku fa ñëw rek mu ne ko diwoo ma gane si woon fan yii yëpp moo ma jàppale, maa mën ci laa ko def. Moo tax yoratuma lu ma mën a terale kenn, waaye fan yi ci topp mën nga fi dellu si, dinaa am lu ma la jox. Su ko defee kooka loo génne mu ne diw mu ngi ko jëlee ca kër baadoolo sàngam. Moo tax jaruñoo gane. Diistaane seen bopp itam ku ko mënoon lu soxla si riiréy nga bañ koo diis baadoolo, ndax fi mu lay jëkk a manqué mooy dinaa la booleeg sama jabar. Waxtu woo seet sa baadoolo lu mu lay jox du la ko jox ci yéen ñaar rek, nga àndal si sutura, boo amul it delloo si sutura, boo ñàkkee delloo si sutura. Dafay woo jabar ja ba mu ñëw, mu ne ko bu ngoonee daa la booleeg moom, pour bëgg bu ëllëgee soo ñëwee ca kër ga jabar ja xam ne kii moom la jëkkëram dimbali woon. Moo tax jaru ñuy laaj ndimbal.
Lii nag ñoo ngi ko jëlee ci image d'archive yu El Hadj Man Mbaye Garmi doon fàttaliku ñi bu ñu toogaan seeni kàddu rek daan na yee ay téeméeri sénégalais.
Waaw, xam nga Baye Cheikh dafa am nit jikko boo xam ne yi daf ko war a jikkoo woo. Dafay tax ñu respecté la.
Dëgg la.
Te dafa am solo. Ndax Baye Cheikh, nit li nga séq ak nit ki yéen ñaar yéen a ko séq. Mais dafa am ñoo xam ne ñii waxu dafa am waxu biir néeg ak waxu pénc.
Waxu biti, dëgg la.
Mais nit ñi am na ñoo xam ne ràññewuñu loolu. Am na ñoo xam ne nu leen neex jikkoo, nu leen neex mel.
Wallaay wallaay wallaay.
Nu leen neex comporté woo envers nit ki.
Wallaay wallaay wallaay.
Te xam nga yooyu moom la étalé fii mat na presque 4 heures de temps.
Wallaay.
Lu mu ci wax. Boo seetee bu nu ko tegee nag nga seet nga xam ne bii yow jikko woo nga ko, xam ne bii daal dëgg-dëgg.
Bii baaxul. Te ñoom ay téere rek la ñu mës a wax. Lu ñu mës a wax téere la.
Lu ñu wax.
Yii xew yëpp ñu koy ñaaw te ñu koy ñaaw li ci ay jikkoom ñoom seen fekkoon na mag ñi waxtaane
nañ ko bu yàgg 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 yàgg. Xam nga ñu ne ku mel ne sëñ Mbàkke Soxna Lo daan toog ba mu yàgg. Mu wóolu leen ñu toog ñu teg xalam gi bu xalam
Fatma.
Ñu waxtaan. Ndax waxtaan muy dund gor. Bari na nit ki lu muy def ñàkk waxtaan rek moo ko ci.
Borom xam-xam yi sax ñu ngi may xamal ni xadara sax waxante lu baax a tax mu jóg.
Kese moo tax mu jóg mbay. Daje fa rek saafonte.
Wallaay.
Ñaan yàlla yàlla jéggal. Mais yooyu yu baax yooyu dafa jar a waxtaani.
Dafa jar a waxtaani di
Ndax yu bon yi stop.
Wallaay, stop.
Waaw, dëgg la mbay, léeg-léeg nga def ray stop defe ne jeex ji nga war a jàpp parce que stop ñëpp la war.
Te dama gis nit mu ne ma mbaax moo gën a yomb, moo gën a noppale. Waaye léegi réew mi dafa doy waar ba nga xamante ni bu nit baaxee sax day impressionné nit ñi. Waaye mbaax mooy lii yoon.
Mbaax dem mbaax.
Normalement kenn warul wax sax nit dafa baax. Parce que mbaax a war a nekk yoon. Mais léegi boo baaxee sax da nga impressionné nit ñi bañ naan Mado dafa baax, diw dafa baax, alors que baax mooy yoon.
Dafa am solo. Dama Dama nangoo ci yaa sooda ma mun Amadou Mbaye gërëm à part ma xam nga lan laa bëgg, baax rek laa bëgg a dégg.
Yar mooy yoon. Wallaay wallaay.
Lu wax lu waaye di wax ak looy jëf man sama néew.
Lu dul mbaax mbaax ko gën.
Lu dul mbaax mbaax ko gën.
Wallaay Mbaye.
Baax na dafa am, baax na bàyyi sax dafa am solo.
Wallaay wallaay.
Bari na ñoo xam ne ñii Boo leen xoolee dañoo féex. Dara ébranlé wu leen.
Déedéet.
Dañoo tënku rek ci mbaax.
Nitu weñ wala nitu dégg.
Bu ñu tëddee nelaw.
Mbaax a tax Ñu ñu Tóot.
ñu tëddee dañuy nelaw. Bu ñu dee dox dañuy fier. Waaw. Waaw, dëgg la, mais c'est vrai.
Dëgg la di, dëgg la di, ma ni tocc rek.
Waaye tocc boobu.
Ah, mooy li ma nekk, dama ni tocc rek.
Dëgg vraiment.
Gis nga boo kiiwee.
Da ngay noppalu.
Boo baaxee rek doon.
Da ngay féex.
Ah, tocc, waaw, da ngay ñaat rek di jàll la tête haute.
C'est important. C'est très important, Baye.
Jërëjëf Mbaye, yàlla na sa taxawaay yàgg. Ndokk bi ñu la amee alxames yi nga toog ak xale yi ku ci ne bu ñu la dégloo rek, wax dëgg yàlla suñu xel yi dal, ñu xam lu bëri. Moo tax à chaque fois su ma la gisee damay bëgg ñuy ñaanal mag ñi fi des. Mag ña dem, yàlla yàlla yokk seen leer. Waaye mag ñi fi des it, yàlla bàyyi leen fi ba ci kanam.
Dëgg la, waaw, mag ñi nag jar nañu ñaanal, Baye Cheikh. Ndax gunge bi ñaawul. Léeg-léeg boo jàddee ñoo lay delloo si ci raay bi. Di wax na tamit sunu xarit, sunu soppee Mansour Lo Ruxu Montre.
Ku baax gi.
Nee na ma daal mbooleem ñi nga xam ne tamit ñoo nekk ci yeewu leen. Ci tey jigéen. Li muy defanteeg maag yow ci lu baax.
Ñun ñii Waaw, wallaay wallaay.
Dana ko defanteeg ñoom.
Wallaay Yee, waat leen.
Ku ci nekk dina la jox montre bu rafet. Waaw, vraiment.
Tekki leen yi ngeen takk.
Mansour. Waaw, loolu moom nekk lu am solo.
Tekki leen yi ngeen takk. Waaw.
Te moom Tubaarkàlla, te moom tubaarkàlla daal.
Waaw, tekki leen. Mansour dafa baax.
Waaw, Mansour dafa baax.
Mansour dafa baax.
Waaw.
Yàlla baax na waaye Mansour dafa baax.
su alxames daal ku ne da nga def nii ndax parce que man dama gis seen loxo yu vide.
Waaw. Barki yàlla ñoom ñëpp da nga ne Mansour Lo rek di tekki nëbbu.
Te nag loxo te Loxo jeeg du vide.
Waaw, loxo jeeg de sa papa ngalam.
Kii moom jàpp naa ko moom jàpp sama jikkee moom jàpp naa ko.
Jërëjëf El Hadj.
Tampon bi de ma jaaxal, tampon bi. Wala da ngay yàgg.
Modou Mohamed Ndiaye, dañuy jeexal ak revue de presse bi. Juste vous rappeler que Kebs mu ngi préparé wu ci ginnaaw, xam naa dina xëcc suñuy nopp puisque 10h11 mooy doog a jot, mais elle comprendra. Yaayu Béteeg Marianne ñu ngi ñëw àndandoo ak moom pour li nga xam ne ni moo jëm ci programme bi permanence mu jox ñu ko. Laata boobu Modou Mohamed Ndiaye la ñuy àndal ci revue de presse bi. Dégg naa piloweer bi ñu doon wër bi jógee kër Kumba, ci yaramu buuba lañ ko fekk.
Waaw.
Te xamuñu fan la buuba xamee Kumba.
Ah.
Lii débat la woon de.
Bu daa bëri ruq de.
Mais man xaw ma xaw ma buuba fan la xamee Kumba.
Waaye Kumba doy na waar de.
Ah
Te yow ki yaa xam nga Kumba.
Waaye Kumba tam doy na waar de, Kumba foofu la àkki.
Parce que problème débat bi ñetti affaire la woon. Sama silettement, sa kii bi, sa flottant bi.
Waaw.
Ak pull-over bi ñu xamul woon kan moo ko moom.
Buubaa ko moom nag ndeke.
Bi ñu découvrir lépp, silettement bi maa ko moom.
Waaw.
Flottant bi yaa ko moom.
Waaw.
Pull-over bañ fa fekk, laaj Kumba kan moo ko moom, xamul kan moo ko moom. Ñu xëy démb rek gis buuba sol pull-over bi.
Te xam nga lu gën a.
Mais woon na ma tam ne am na koppati, am na koppati, waaye xamatul koppati bi.
Am na koppati bu nekk kër Kumba tamit.
Ah, Amadou Mbaye Garmi nag yëf yi nag na yem.
Waaw, na yem de.
Na yem nag Mbaye.
Man daal kër Kumba ku fay dem.
Xaw ma nan la ko mag ñi di waxee, xaw ma lan na yem ci aadi.
Waaw, na ñoom yem.
Jong bi na yem ci aadi, waaw. Mohamed.
Waaw.
Asa papa.
Borom yaayu gunóor ji maa ngi nii.
Bu yaay rey na ko.
Bis bis bis. Dégguñu, dégguñu, dégguñu.
Ree ji lañ topp ba lii rëccunu.
Ah, bu xamee dégguñu.
Mohamed, waxal, defal revue de presse bi daal te nga génn. Mohamed, heure bi jot na, defal revue de presse bi te génn.
Non, dane ma.
Waaw kay.
Mouhamed, na nga def.
Nga oh.
Eh Pape, bàyyi jàmbur, eh Pape, bàyyi jàmbur.
Eh Mohamed, defal revue de presse bi de.
Pape Cheikh, bàyyi ki ngay menacé.
Damay xëcc sa lunette yi léegi dootoo gis.
Bàyyi ki ngay menacé, Pape Cheikh.
Eh Mama Ndiaye, bàyyi kii woo waaye yow tam. Bàyyi kii
Dane ma Mouhamed na nga def.
Eh Mohamed eh.
Waaw, ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Waaw, ba ma
La ko fay ëpp na ma.
Jërë ngeen jëf.
Non, dama ne ko borom yaayu.
Eh Mohamed eh Mohamed eh Mohamed eh.
Non, comme Niroo gunóor ma ne ko.
Eh Mohamed. Eh dama lay wax de Mohamed eh man sama papa ancien policier la de. Ah, xam nga ko. Sa papa fi mu la làq soriwul de.
Léegi ñu dem.
Dama lay wax lu leer. Maa ngi xaar ba nga waxaat ma sa yaay daa mel ni gunóor.
Waaw, léegi sa yaay niroowut ak gunóor, ñu dem.
Maa ngi xaar ba nga waxaat ko rek. Sama ban yaay sax, damaa bëri ay yaay nag de.
Ban la ci?
Yaayu rus bi, yaayu rus bi rek.
Dégget Chimère wala Acaawan wala Jee Asto, parce que ñi seen yaay sama yaay la de, yaay Mado sama yaay la, Mama Satou,
Bu seetale gunóor gi.
Maamu Bamba, yaayu Maya, yaayu Mami Ba. Léegi nag parmi sama yaay yooyu yëpp ku ci niroo gunóor.
Non, yow kan nga ne
Bul séddale gunóor gi.
Léegi yow gunóor gi koo ko joxoon yow ci
Yaayu rus bi rek.
Xam nga yow.
Mu jeex tàkk. Yaayu rus bi la bu xamee.
Nañu ay wax de.
Pape ba Pape ba.
Jërë ngeen jëf.
Moom kay.
Ñaw.
Xanaa du ba wax rek.
Nii la.
Kii ba wax na le, man ba wax naa le, kii ba wax la.
Waaw, jërë ngeen jëf.
Gunóor gi du ngeen ma ko bàyyeel de. Yow sax sa yaay sama yaay la bu xam ne. Gunóor gi kay du ngeen ma ko jox moom. Man rek du ma yóbbu gunóor gi. Yéen ñëpp seeni yaay sama yaay la. Seen yaay yi sama yaay la. Sama ban yaay ci niroog gunóor sama yaay wax. Gunóor gi moom ñun ñëpp a koy bokk. Ak Serigne Touba. Sa yaay sama yaay la di. Kan la ci sama yaay moo la jox gunóor? Allez, baal leen ñu, ah, c'est ça. Ñu bàyyi leen Mouhamed Ndiaye mu revue de presse wala sama yaay ji jabaru Assane Ndong.
Bu ñuy génn ma lay boole ak Père Assane yow.
Jërë ngeen jëf.
Nañu ubbi Observateur, Pape, directement ma ngok. Du xët mu njëkk mi Youssou Touré la xëy ci xëtam mu njëkk, waaye nañu xool la ca suufa suuf, mu di jëf ju ñaaw ji nga xam ne ñu ngi koy faral di nemmeeku ci armeel yi ba léegi jeexagul. Observateur xëy nañu xamal ay nit yu duggati ci armeel yi Pikine la, am bàmmeel bu ñu fa tijji, am nit kuñ fa sulli. Yéenekaay bi nañu bile yoon benn meer la bu toll ci 80 at, moom la ñu kon ubbi bàmmeelam, jël sulli ko néew ba. Dañu ko suul tey, gars yi sulli ko, waa police ñoom ñoo yëg loolee doon ko lijjanti. En tout cas loolee la ñu yéenekaay bi l'Observateur wax, mu di daal yëf yi kon ba fi mu nekk nii donte jël nañ ci matuwaay, mbir mi jeexagul. Le Témoin moom xëy ak ñun ci feetu 4 avril gi nga xam ne ñu ngi koy waajal, daanaka weer moo ci des. Yéenekaay bi nañu kii di président Macky Sall li mu bëgg moo di défilé bu amul fànn. Bëgg na soldat si génn, génnee seeni jumtuwaay, génnee li nga xamante ne moom la ñu am ci wàllu matériel, bu ko defee ñu wane ko, def défilé boo xamante ne ji défilé bu am doole lay doon. Walfadjri xëy ak ñun ci ñoo xamante ne ji am nañu doole, mu di liggéeykat yi ci wàllu justice bi, ñoom seen grève boobee. Yéenekaay bekk ni mu ko waxee, mu di xibaar bu mu nangoo ci ki jiite syndicat gémbu ñoom ñi liggéey ci wàllu justice, nee na ci diggante 2 fan yi nga xamante ne ji gars yi liggéey ci justice grève nañu ko, Sénégal ñàkk na ci lu toll ci 10 milliards ci 2 fan yooyee. Le Soleil ñëw ak ñun ci wàllu politique ak waa Benno Siggil Sénégal gi nga xam ne nee nañu jël nañu engagement jàppale président Macky Sall ci référendum yi ngir kon ñu daal di cay woote wii. Journal bi nañu démb lañ doon janoo ak taskatu xabaar yi ci njiital professeur Madior Diouf bu RND, ci la ñu jëlee dogal boobee ne daal engagé wu nañu ngir jàppale ki nga xamante ne ji moo di Macky Sall. Moom Macky Sall mi ngi ci xët mu njëkk Populaire. Lan moo xew ba tey référendum yooyu ak ni ñu koy waajale? Yéenekaay bi nañu dana nekk conclave, maanaam de benn lël boo xamante ne ji tey jii ci ngoon lañ koy defee ci King Fahd Palace. Moom président Macky Sall dana ci ànd ak lu tollu ki 162 ñoo xamante ne ji ay njiiti parti la ñu, ña ca des ay njiiti mouvement la ñu, ngir rek xool yan pexe la ñuy teg ngir yooyu le référendum ñu mën cee sóobu am ca ndam, maanaam wëy ja daal di ko yóbbul nooja. Ñay wote wëy grand place nañu ci génne maître Aïssata Tall Sall. Grand place nañu kii di maître Aïssata Tall Sall lu aju ci wëy jooje, grand place voilà, lu aju ci wëy jooje moom du ci ànd. Nee na noo lay woote, noo lay woote ñeenti yoon. Benn mooy sur le plan juridique, moral, politique ak social. Aïssata Tall Sall di xam le ne daal Macky Sall ak waxtaan yi mu bëgg séq ko ku jëg politique yeeg ñi nekk ci société civile bi, loolee kon c'est trop tard, maanaam bay wéy na mbuus. Ñu fekkaat ko ci xët mu njëkk Sud Quotidien, moom soxna si Aïssata Tall Sall, élection référendum 20 mars yi, yéenekaay bi ne nañu soxna si noo lay voté, maanaam àndu ca. Laas nañu même bu weesoo voté noo googee, Aïssata Tall Sall dafa weddi Tanor ba noppi sànni xeer ki nga xam ne moom moo di Macky Sall. Enquête nañu Aïssata passe à l'offensive, maanaam bàyyi na léewtoo bi, léegi nag ci songante la toll moom soxna si jamono ji. Nee na wii ji mu wax, waxu ko ci turu Parti socialiste, mais da ko wax ci turu askan wi. Mu ne nag njiitum réew bu demee ba ay waxam dëgërul, war nañ ko laaj fan la ngëm-ngëmam féete. Waa Parti démocratique Sénégal féete di nañu ak waa ñaani bañ na. Loolee Le Quotidien moo ko xëyee ci xëtam mu njëkk. Lu aju ci wàllu référendum noo gi ñu bëgg a woote, gars yi Abdoulaye Wade yi dem nañu fekki kuréel gi sampe ñu naan ko ñaani bañ na ngir kon référendum yooyee bañ a am. Direct Info ñëw ci yooyu le référendum ak nataal bu xaw a yéeme noonee la xëy, mi ngi ni équipe non ak équipe oui. Ci équipe non ba Macky Sall ngi takk brassard capitaine bi mooy góor, ñoo ngi ciy seen ay ñoom Youssou Ndour ak consort, ay Aminata Touré ak yooyee. Ci suuf équipe non ba ñoom ñoo ca nekk, Mamadou Diop Decroix mooy capitaine bi, ay ñoom Khalifa Sall ak ñëpp daal ci équipe bi. Lii la yéenekaay bi Direct Info xëye, mu nañu derby mooy am. La Tribune moom gis na lu romb derby, carambolage la gis jamono ji, ndax ñi naan oui ak ñi naan non dañoo dem bëree la askan wi xamuñu kon fan la ñuy féete. Féete ci lambu ji ak sunu lambu, Papa Sow, Ama Baldé. Sunu lambu nañu combat boobee léegi tey mu taxaw, ndax muy Fass di fi nga xamante ne ji moo di Pikine, ku ci nekk nee nga promoteur seet si na la, wax na la kon loo mën a dégg. Li ñu déggatul mu di guddi gi lawbe yi doon organisé ca Grand Théâtre, di guddi Maalaw, ba léegi coow topp na ci. Kii di Bara Sow mi président fédération des lawbe du Sénégal moo xëy ci L'Observateur, xëy ci Fatou Lawbe. Nee na Fatou Lawbe daal aigri la, maanaam nit la koo xamante ne ji xol bee jeex. Leneen loolu it Bara Sow wax na ko, nee na bés boobee dañu doon tere lëmbal ca Grand Théâtre, Pape.
Demuloo ca, ñu ngi lay gërëm bu baax Modou Mouhamed Ndiaye. Xam naa ni boo ci seen noonu lëmbal ca direct ba kenn du la fa jiitu, waaye ñàkk caa gis lëmbal moo tax demuloo. Gunóor gi moom ñun ñëpp koy bokk. Maa ngi nuyu sama yaay yëpp, yéen seen i yaay sama yaay la ñu. Bon, rapidement, la production me demande de clore cette partie et de revenir juste après permanence. Merci Bijou si, ñu ngi lay gërëm bu baax yak say photo yu bëri. Ba lundi bu soobee Yàlla, suba dañuy noppalu.
Merci, à samedi pour Backstage, parce que ci lawbe yi la ñuy ñëwaat, maalaw bu neex bi amoon samedi dernier Grand Théâtre. Donc dinañ leen wan coulisses yi. Et merci à ma sœur Nda Couture pour yére bi, 77 681 31 88, et Awa Ndaw Latifa pour la coiffure, donc c'est le 77 967 79 62.
Merci. Ndeye Lema Douce.
Merci à Malick Thiam Miko depuis Niger mi ñuy seetaan, mais surtout ki ma habillé tudd Amina Couture, nekk fecc ak HLM Grand Yoff. Numéro de téléphone bi di 76 453 16 11. Dorénavant ay 76 rek nañu joxe.
Jeex na, parce que Tigo moo xew ci supplément Yeewu Leen bi sax dinaa waxtaane Tigo Cash moo xew, moom la ñëpp di jëfandikoo. Alors Miss Cash Chrono, ñu ngi lay gërëm bu baax kii ay dara.
Waaw, merci.
Rendez-vous samedi ci guddi 19h pile pour Cash Chrono. Waa ay ci remercier.
Voilà, juste remercier Adja Ombeliko qui est au 77 519 18 04. Donc elle est au niveau de Sacré-Cœur sur les deux voies. Et rendez-vous samedi à partir de 19h pétanque pour un nouveau Cash Chrono.
Merci El Hadj Man Mbaye Garmi. Tey ci guddi loolee wax ko sax wax ju yàqu la, ndax Sénégal yëpp ay xaar na biir bu soobee Yàlla.
Waaw, tey nag maa ngi invité sunu soppe, nekk tamit nit ku Yàlla baaxal, di Afia. Nga xam ne moom tamit le 5.
Njóogu.
Ci la war a dem Njóogu Afia, ci la war a dem Sorano. Ñu war def nag avant premier bi, avant goût bi daal.
Incha Allah.
Tey lay xew.
Bu soobee Yàlla.
Ci ne biir ngeen ànd ak si sobe El Hadj Modou Mbaye Garmi. Li ma ciy dolli rek mooy
Tey le 8.
Waa le 8 mars, waa jigéenu Medina yëpp dañu bokk ndey bokk baay.
Waaw.
Lëkkaloo nag ñoom ñëpp nag nekk ci ginnaaw président Macky Sall.
Très bien.
Def juboo. Ndax nit bu ñu bëggee atteindre seen objectif, dañuy tënku ci juboo. Kon daal maa ngi ciy ndokkal Adja Ndeye Seynabou ak madame présidente ba ak ña fa nekk ñëpp. Incha Allahu taala ñuy daje nag incha Allah le 8 ci rue 25. Ci place de l'Obélisque fa la ñuy defee seen meeting bu mag.
Te jigéenu Medina yooyu yëpp ay bàjjan laa ci am ak ay yaay, musuma gis loolu.
Ah Oui, dëgg la ñoom nag.
Wallaay, sama bàjjan yeeg sama yaay yooyu yëpp.
Xam nga ñoom nag dañu doonu parti.
Wallaay wallaay wallaay.
Politique moom ci Médina presque Dëgg fa la juddoo.
La fekk baax. Dëgg la.
Fa la Adja Zeynabou Gueye Ndate nekkoon.
Wallaahi.
Fa la ay Rose Bass nekkoon. Et tant d'autres.
Ami Baba Tàññi tam.
Adja Aram Diène. Ah, dëgg dëgg dëgg, ak Baba Tàññi ni sa maam ja.
Waaw,
fa la nekkoon. Waaye di wax nag dëgg dëgg Pambay nag moo ma ñawal.
Étincelle, merci.
Waaw, mais nag sa benn bàjjan moo ma sañseel.
Waaw.
Ñaañu ma Etienne ma ca jàmm.
Kenn du moom.
Waaw.
Merci. Allez Kebs, ñu bàyyi la nga permanence, on revient juste après Alfie ak man pour àggali. Bonne journée encore.